Mooy téere bu Cheikh Abdou Sami al Abi al Azhari defar, ñu tuddee ko Laxdari, mooy Abdourahman al Axdari. Ñeneen ki ko taalif mooy Salah Abdou Sami al Abi al Azhari. Muxtasar bi ku ko shara mooy Abdourahman al Axdari. Wax yim ciy wax yépp nag ngéram imaamu Malikin lay doon, radiyallahu anhu. Téere la bu ci fiq lay wax. Nee na: alhamdu, cant, lillahi, ñeel na Yàlla, rabbil alamin, Yàlla may borom bi ndefi. Wasalaatu, xéewal, wasalaamu ak jàmm, ala sayidina, yana nekk ci suñu sanga Muhammadin, xaatimi nabiin, ka di aji mottali yonente yi, wa imaamil mursalin, tey njiital ñu yónni ñi. Mu ne: awalu ma yajibu, lu jëkk a war, alal mukallafi, ci mukallaf, mooy nit ki nga xam ne léegi mag na ba léegi am na mu xel, lu mu def léegi moom lañ koy laaj. Kooku li ko njëkk a war, tasxiixu imaanihi, mooy mu wéral ak gëmam, fexe ba gëm Yàlla am wér cëng. Loolu mooy li nga xam ne moo ko njëkk a war. Summa maarifatu ma, gannaaw ga topp xam li nga xam ne nag yuslixu, dana yéwénal, bi ci xam-xam boobu, farda aynihi, faratay jëmmam. Bu wéralee gëm Yàlla am ba jaxasewut Yàlla kenn, mu fexe ba xam ay farataam num leen di defee. Mu mel ni dañ ko laaj farata yooyu mooy lan. Mu ne ka ahkaami salaati, ni ki attey julli yi, mu war ko xam, wa taxaarate ak attey laab yi, wa siyaame ak attey koor yi. Wa yajibu, dana war, alayhi, ci mukallaf moomu, comme xasoon na wax alal mukallafi, du ko waxaat, day wax rek alayhi, delloo ko ci mukallaf. Dana war a mukallaf moomu an yuxaafisa, mu wattu, ala xududillahi, ci dayolu Yàlla yi. Dayo mooy li fi Yàlla ne nañ yem fii. Maanaam daal, wa yaqifa, na taxaw, inda amrihi, fa ndigal ya ba def leen, wa nahyihi, mu taxaw fa tere ya ba bàyyi leen. Wa yatuuba, mu tuubit, ilallahi, jëm ci Yàlla, subhanahu, tudd na ma sellug Yàlla, qabla an yasxata, njëkk muy sànj. Sànj mooy mbugal, alayhi, ci moom. Na tuub jëm ci Yàlla balaa ko Yàlla sànj. Tuub nag la la bëgg a wax ne wa shuruutu tawbati, sharti tuub nag, an nadamu, mooy réccu, ala ma faata, ci la wéy na, wa niyatu éy na, alla yahuuda, du dellu, ila zanbin, jëm ci bakkaar, fi ma baqiya, ci la des na, min umrihi, ci dundam, wa an yatruka, te mu bàyyi, almaasiyata, mooy ga, fi saatiha, ca saasa, in kaana, ndem nekk na, mutalabisan, di aji lamboo, biyaa, ca mooy ga. Tuub ay sartam mooy da ngay réccu li wéyoon, parce que éy na ne doo ko defati li des ci sa dund. Su fekkee bi ngay tuub yaa ngi newoon ca mooy Yàlla ga, nga dal koy bàyyi nag ca saasa, loolu mooy sarte rek, Yàlla daal di nangu. Wala yaxillu, daganul nag, la ñeel mu kallaf moomule, an yu axira, mu yéexe, tawbata, tuub. Waxtu woo yëgee ne bakkaar am na, bul yéexee tuub, daganu, ndax dangaa xamul ki moom bakkan bi kañ la koy jël. Wala yaqulu, bu mu waxit naan xataa yahdiyani, ba te jubalee ma rek Allahu Yàlla. Fa innahu, kii wax wax jooju wala lu wax jooju de, min alaamati shaqaay, bokk na ci màndargam texee di, wal xislaani, ak torox, mooy gecc, wa tamsil basarati, ak farji sub xol. Nee na doog naan ah naa ci ne rek Yàllaa ma dëngal, aman na bu ma jubalee danaa jub. Nee na loolu foo ko gisee rek, xamal ne màndargam texee dee ngi ci moom, ak màndargam nar a torox, ak màndargam bët yi nekkoon ci xolam di gis dëgg, loola dafay daal di raaf. Wa yajibu, dina war, alayhi, ci mukallaf moomu, xifzu lisaanihi, na wattu làmmiñam it, min al fahshaa, ci lu ñaaw, mooy ay saaga, ci xaste, wal munkar, rek lépp lu ñu sib rek ak lu ñu bañ, wal kalaami, ak wax, alqabiix, ju daa ji bon, moo xam saaga la, moo xam mu ŋàññe la, wa aymaani talaaqi, ak ngéñi fase, koo xam ne boo waxee géñ, boo géñee ne bu nangam amut sama jabar fase na, wa intihaaril muslimi, ak tàng xol ba di gëdd julit ñi, wa ihanati, ak doyadal ko, wa sabbi, ak ŋàññe ko, wa taxfiifi, ak ragalloo ko, di ko tiital, fekk doyadal geeg gëdd geeg ŋàññe gi yépp fi gayri xaqin, ci lu dul dëgg. Mu ne dëgg nag su ma ko waxee Shar'iyyin mooy dëgg goo xam ne ko jug sharia la. Donte dëggu àddina la, bokkut ak sharia rek, boo ko ca ŋàññee wala nga doyadal ko ca wala nga gëdd ko, xamal ne am nga bakkaar ndax defoo ko ci yoon. Wa yajibu, dina war, alayhi ci mukallaf, xifzu basarihi, wattu gisam, ani nazari, ci xool, ilal xaraami, jëm ci lu xaraam. Luñ ne li xaraam na rek, mukallaf na wattu bëtam bu mu ca xool. Su rëccalee xool yoonu jàkk, mu delloo si bëtam. Wala yaxilu, du dagan, lahu ñeel mukallaf, an yandura, mu xool, ila muslimin, jëm ci julit, bi nazaratin, ci xool boo xam ne tuzihi, dana lor ko, illa an yakuna, lu mooy dafa nekk waa jooju fasiqan, di kuy génn topp, di naan ñu di ko gis muy màndi ci mbedd mi, di njaalo ñu di ko gis, kooku fasiq la ciy cër. Kooku nag moom fa yajibu, dina war kon hijraan ko, tongoo ak moom ba bàyyi ko daal, génn ci mbiram. Xool xool buy lor julit mooy nga xool ko bëtu mbañeel, bëtub kañaan, bëtub éy na ko safaan. Loolu daganu julit di ko def mbokku julitam. Xanaa mu nekk di mooy kutu Yàlla fasiq buy def te du ko nëbbu ci bitti, kooku nag moom dafa war ñu tong ko. Wa yajibu, dina war, alayhi ci mukallaf, xifzu jamii jawaarihi, wattu mboolem ay cëram daal moo gën a gàtt, mastataa, lu mu mën nag. Te itam nag, wa an yuhibba, bu sopp, lillahi, na nekk ngir Yàlla. Koo bugg na fekk dafa nekk ku baax ci Yàlla moo tax. Wa yabgada, muy bañit, lahu, ngir Yàlla. Koo bañit na fekk dafa jubut ci diine moo tax nga bañ ko. Wa yarda, nay gërëmit, lahu, ngir Yàlla. Koo gërëmit na fekk dafay def lu baax ci yoonu Yàlla moo tax nga gërëm ko. Wa yaxdaba, muy mer itam, lahu, ngir Yàlla. Xam nga ne baat yooyu mooy gaayatu tawxiid. Bu ñu ñëpp meloon noonu rek jàmm am. Kon sikkaange yëpp day dal di jeex. Wa yaamura, muy digle it, bil maarufi, ci lu baax, wa yanha, muy tere, anil munkari, ci lu ñu sib. Ndax nit ki baax ci boppam rek du ko doy, day baax ci boppam ba pare fexe ba keneen baaxee ci moom, te loolu du mën a am lu mooy digle lu baax, tere lu bon. Wa yaxrumu, dana xaraam, alay ci mukallaf, alkazibu, fen, mooy wax lu amut te xam ne amut. Wal xiibatu, jëw, fi nekkut ngay yàq deram. Wa namimatu, ak rambaaj, mooy toxal xibaar yóbbu ko feneen ngir bëgg a yàq ak diggante. Wal kibru, ak rëy, yaakaar ne tolloo nit ñi, yaa leen gën, ah man ñii duma seen morom ak nangam nangam, benn ci làmmiñ wala ci jikko, ci jëf wala mu ne ci sa xol. Wala ujuboog aawu, aawu baatu tukulóor la, maanaam mooy yéem sa bopp daal. Wa riyaawu, ak ngistalu, def ngir ñu gis ko, wa sumaatoog ndéggatu, def dara rek pour nit ñi dégg ko, nañ ko wax, loolu day kenn annoncé gu ko, nañ ko wax ñu wax ko. Wala xasadoog kañaan, mooy sa mbokk am dara nga ëy na wala nga mébét mu ñàkk ko donte doo ci jot. Wal buxdoog mbañeel yëpp xaraam na, mukallaf waru koo def. Wa ru'yatul fadli, ak gis ak ngëneel, alal xayri, ci keneen, gis ne kii yaa ko gën, loolu xaraam na. Wala hamzoog ayibal ci teew, wala hamzoog ayibal ci fàddu, mooy nit ku fi nekk bu waxee nga ŋóobi ko, ak ku fi nekkut bu waxee nga biiñ di wane ne fay fenn, loolu yëpp daganu ndax xeeti wor la. Benn bi da nga koo xeeb bi mu fi toogee, benn bi dafa dem nga xeeb ko, kon jëw nga ko. Wala abasoog fo, mooy def loo xam ne Yàlla du la ci fay, doo ci jëlee alal, doo ci am itam ngërëmal sa borom, loola fo la. Wa suxriyatoog reetaan, reetaan nag wolof yi ñu bari léegi déggatuñu wolof. Reetaan mag a koy def, ree nag ñëpp mën nañ koo def, waaye reetaan moom ci xol lay jógee. Kon loolu moo tudd reetaan. Ree nag moom mooy kekkek rek noonu, bokkut ak reetaan. Wa zina, ak njaalo. Wa nazru, ak xool itam nag, ilal ajnabiyati, jàmbur bu jigéen bu dul sa jabar, du sa rakk bu jigéen boo bokkal ndey ak baay wala baay wala ndey, du sa tante, du sa bàjjen, daal di jàmbur ci yow, nga di ko xool xoolu xoolu setantal daal lu yàgg, daganu. Wa talazzuzu, ndaxam jéem a bànneexu sax, bi kalaamiha, muy wax mu di la neex sax, daganu. Wa aklu amwaali naasi, ndaxam daganul itam lekk alali nit ñi, bi xayri tibi nafsin, ci lu dul teeyug bakkan. Lekk alali nit ñi ci lu dul teeyug bakkan mooy fexe rek ba nit ñi ragal la ba di la jox seen alal. Fekke jox gi lay jox seen alal dañ laa ragal, wala ñu ragal saw làmmiñ, wala da nga leen a jaaxal, wala nga topp nit ñi di leen sonal ba ñenn ñi di la nëbbutu, nga te boo leen gisee buñ la joxee nga lekk ko. Loolu mooy lekk alali nit ñi ci lu dul teeyug bakkan. Boo toogee rek ku bakkanam teey bu la naree jox rek mu jox la, loolu moo dagan. Wala ak lu lekk it bi shafaati, ci ramm. Ramm loolu mooy intervention, ñu neexal la pour nga def nangam. Liggéey bi da nga ko war a liggéey ci lu dul dara ndax am na ku lay fay. Léegi nag ku ñëw day def shafaa, jox la pour nga door koo def. Wala boo fekkee atte la, yow dañ lay neexal pour nga door a attel ci dëgg, loolu mooy lekk ci ramm. Aw bi diini, wala ci diine, waxal ma ci diw mu baal ma, jarul ñu la ciy jox dara. Lekk ci diine nag moom moo gën a yaatu, rey la kaala ak xulli say bët ak lekk daal nga xam ne diine ji moo tax ñu lay jox lii, nga yaakaar ne daal nekk gi nga nekk borom xam-xam wala kii dafay war a nekk loo xam ne tax nit ñi di la jox ngay lekk, lekk ci tur woowu.
Te fekk doo jëfee jëf jooju itam baaxul. Wa taaxiru salaati, ak yéexee julli, an awqaatiha, walis waxtu wa, yéexe julli ba waxtu wey daganu. Wala yaxilu, daganut la wa ñeel mukallaf soxbatu fasiqin, muy ànd ak fasiq. Fasiq nag bu ko arab waxee mooy foofu mooy fasiq bil jawaarix, kuy naan sàngara di mandi ci mbedd mi, kuy njaaloo ñi di ko gis, kuy sàcc ñi di ko gis, kooku bu nekk sa xarit, bu leen ànd. Wala mujaalasatuhu, daganut toogaaleeg moom ci benn jotaay, li xëyri darura, ci lu duhut lor, lu mel ni dugg oto sañoo ko bañ, bokk dugg avion, bokk toog jotaay place boo moomut, banque ngeen tase wala ci kii ba, wala moom moonoo ci dara, waaye lu mooy loolu rek daganu. Wala yatlubu, ndaxam bu mu sàkk moom nit, ridal maxluqina, ngërëmal ñii ñu bind, bi saxtil xaaliqi, ci sànjub aji bind ci. Lépp loo xam ne merum aji bind jaa ngi ci, bu ko def mukk pour ut nit ki gërëm la, na la Yàlla gërëm rek. Qaala, wax na laahu Yàlla subhanahu wa taala, nee na wallaahu Yàlla day wa rasuluhu yonentam axaqu moo gën a ay an yarduhu ñu gërëm loo ko, in kaanoo bu ñu nekkee kay muminin di way gëm Yàlla, ut ngërëmal Yàlla ko yonentam moo gën ut ngërëmal nit. Wa qaala, wax na alayhi salaatu wasalaam, yonent bi nee na laa taata, déet benn xeeti topp di dagan, li maxluqin, ci kuñ bind nga di ko topp, fekk la nga koy topp fi maasiyatil xaaliqi, ci moyok aji bind ji la, loolu dagan. Wala yaxilu, du daganit la wañeel mukallaf, an yafaala, muy def, fi'lan, benn jëf, xataa yaalama, lu mooy ba ta xamee xukmallahi, ak te Yàlla fii ci moom. Te nit ñi duñ def loolu, dañuy dugg ba njaaxum am ñu door a laaj ndax dagan. Te mukallaf mbir mu ne balaa ca dugg na ko jàng ba xam li ca dagan lu ca daganut, mu door ca dugg. Mu mel ni da nga ne ko waaw, man bu fekkee xaw ma nag, mu ne wa yasala, mu laaj, al ulama, borom xam-xam ya, wa yaqtadi, mu roy, bil muttabiina, ñi topp, li sunnati Muhammadin, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te boo xamul ñooñu, lazina mooy ñëpp ñi nga xam ne rek yadulluuna, danañu tegtale, ala taati lay, ci topp Yàlla, wa yuxaddiruuna, te ñuy wattandikuloo, min ittibaai cheytaan, ci topp cheytaan. Wala yarda, bu mu gërëm, li nafsihi, ci boppam, maa radiyahu, la gërëmoon na ko, al muflisuuna, ñu way ñàkk ya wala ñuñ falas ña. Benn waaye nee na yonent bi kuñ falas xanaa mooy kuñ jël say dërëm ak say dinaar? Mun déedéet, kuñ falas mooy ku dem ba àllaaxira am ay yiw, fekk tooñ nga kee, xas nga kee, dóor nga kee, ñu jël yu baax ya dal di ko jox ñooñu, jël yu bon ya jox la, looloy falas gi gën a bon. Mu ne lazina mooy ñi nga xam ne rek daat sànku na amaarum seen dund fi xeyri taatillahi, te du topp Yàlla taala kowen. Sa dund yëpp dund nga ko waaye dundoo ko ci topp Yàlla. Ñooñu day fa yaa xasratuhum, man day woo naa seen ak réccu, wa yaa tuula bukaayihim, woo naa seen yàggu jooy yowmal qiyaamati, bés penc, woo naa seen réccu ak seen jooy yu nar a yàgg. Bu woowee arab, bu wooyee lu amul xel day yéemu. Yàgg ak jooy buñ ko wooyee mooy lu nar a metti la rek. Kon nag nasalu, nan ñaan laa Yàlla subhanahu an yuwaffiqnaa, mu dëppale nu daal, littibaai sunnati nabiyina, ci topp sunu si suñu yonent, wa shafiina, mooy suñu ajramu, wa sayidina, mooy suñu sang, Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Faslun, lile ak fasale wax la, wala lile bunt la kat, fi tahaarati, ci laab nag lay wax. Nee na a tahaaratu, laab de moom, xismaani, ñaari xaaj yi. Tahaaratu xadasin, laab ci xadas, mooy ki nga xam ne dara génn ci moom, dafa amul njàpp rek, loolu laab ci xadas, mu dem jàppi. Wa tahaaratu xabasin, ak laab ci xabas, mooy ki dara génn ci moom wala mu am janaba war a sangu ji, loolu mooy xabas. Wala yasixu, du wér nag, aljamiu, mboolem ñaari laab yi, illa bil maa i, lu mooy ci ndox, at-taahiri, mu di aji laab, al mutahhari, muy mën a laabal. Ndox su laabee soppeekuwut ci ñetti xeetam yëpp, dana ko wax ci kanam, kooku moo laab, mooy laabal. Mu firi ko, mu ne ko moom an lazi mooy ndox mi nga xam ne lam yataxayyar, soppeeku, lawnuhu, melo wa, aw taamuhu, wala caf ko ba, aw raayixatuhu, wala xet ga, bi maa yufaariquhu, ca la dina teqalikoog moom, xaaliban, ci lu not, ka zayti, ni ki diw, wa samneeg diw ñor, wa dasami, ak lépp lu am ak ñaay, mooy niinaay kullihi lépp, wal wasaxi, ak lépp loo xam ne yuq la, wa saabu nekk saabu, wal wasaxi kilim, wa naawi ak li niroog loolu. Wala baasa, ayut nag, bu fekkee li soppi ndox bi turaabi, ci suuf sala, wal xamati, ak banit ba, wa safxati, ak cañ, te ne nañ mooy ndoxam xorom, wal ajiri, ak xeeti laso yi, wa naxwi yi. Loolu mooy buntab la. Faslun, lile aji fasale wax la. Mu ne ida taayanat, bu fekkee ràññeeku na kay, an najaasatu, sobe, kon xusila, raxaseef, mahalluha, barab ba. Xam nañ ne sobe baa ngi ci béréb bi, mu ne nañ ko raxas ba mu set.
Fa in iltabasat, bu fekkee lënt na nag, xusila, raxasee sawbu malaan ma kulluhu lépp. Malaan mi xam nañ ne sobee ngi ci waaye xamuñ fu mu nekk, lépp rek la ñuy fóot. Wa man shakka, ku sikk na fi isaabati najaasati ci jotuk sobe, nadaxa na ci wicc ndox, mooy ris, ris mooy wicc. Maanaa jot gi la sikk, waaye sikkut ne lii sobe la. Wa man asaaboo, ku jot na ko nag shay'un dara, shakka loolu sikk na fi najaasati ci sobe moom, falaa nadaxa di teg wicc ak ris alayhi di war ko. Nit ki dafa jaar fii rek am lu ko dal, xamut sobe la ak du sobe. Kooku ci jotug sobe gi sikkatu ko, waaye am na lu ko jot. Li ko jot nag jot na ko, waaye xamul ndax sobe la wala du sobe. Kooku jarul wicc, da ngay baaxal rek ne lu baax la. Waaye nag bu sobe ne put, mu wóor ne sobe la, waaye léegi li nga sikk nag mooy laal na nag laalul la, mooy fi isaabati najaasati, kon na wicc ndox ay yéreem. Wa man tazakkara, ku fàttaliku na najaasatu sobe, ko wóote moom fi salaati mu ngi ciy julli, kon xataana dagg julli ga ndax yàqu na. Ñu ne loolu faw wala? Mu ne déet, illaa an yaxaafa, lu may mu ragal xuróojal waxtu, génn ak waxtu wa. Mu ragal ne su dogee julli ga dem jàppaat wala dem sanguwaat dem raxas ko, julli gi day wéy, kon na yeggal. Ndax wa man salla, ku julli na biyaa ak sobe naasiyan, fekk mbir ma muy aji fàtte ko, wa tazakkara, mu fàttaliku ko baada salaami, gannaaw bu mu sëlmalee, kooka julli ga baax na. Waaye su waxtu wéyul nag, aada na baamu fil waxti, ci waxtu wa. Iaada waxtu ya mooy su waxtu wéyee julli gi baax na, su waxtu wéyul nag nañ ko defaat. Faslun, lii aji fasa lay wax la. Mu ne faraidul wudui, faratay njàpp, sabaatun, juróom-ñaar la. Bu njëkk bi anniyatu, mooy éy na, mënta ñàkk. Wa xaslu wajhi, ak raxas xar kanam. Wa xaslul yadayni, ak raxas ñaari loxo, ilal mirfiqayni, ba ci ñaari cooncu. Wa masxu rasi, masa bopp bi. Wa xaslu rijlayni, raxas ñaari tànk, ilal kaabayni, ba ci ñaari dojar. Wa dal koog raggu, wal fawroog gaaw. Ndax day bañ rek nga dugal ko ne ko sob wuux ci géej gi génne. Day bañ itam nga raxas benn cër te waxtaan ba yàgg nga raxas ba ca des, moo tax mu ne fokk mu gaaw itam. Wa sunanuhu, sunni njàpp, xaslul yadayni, mooy raxas ñaari loxo, ilal kuu'ayni, ba ci ñaari takku njare ya. Mu ne loolu moom sunna la. Loola nag inda shuru'i, fa tàmbali ga lay doon. Wal madmadatu, galaxndiku, wal istinshaqu ak soroxndiku, wal istinsaaru ak firu, wa raddu masxi rasi, ak delloo si masa bopp bi it sunna la. Wa masxul udunayni, masa ñaari nopp sunna la. Wa tajdidul maa, yeesal ndox, lahumaa, ngir ñoom ñaar, maanaam laalaat ndox ci loxo ya door a dellu ca masa nopp ya, loolooy tajdidul maa yi. Wa tartiibu, toftale it, baynal faraa'id, diggante farata ya. Mu ne wa man nasiya, ku fàtte na fardan, farata, min aadaihi, ci cëri njàpp. Léegi dañ koy seet, jàpp na ba pare, am na benn farata ci njàpp, fàtte na ko. Mu ne dañ koy seet. Fa in tadakkarahu, ndem fàttaliku na ko, bil qurbi, ci jege, faalahu, na def cër ba, wa ma baadahu, ak la ca gannaaw. Masalan, sëlmu la fàtte ba njàpp la jeex, kon bu sëlmoo na wéy xasabu def li ci des yépp ba mu jeex. Loolu mooy bu yàggut. Waaye wa in taala, ndem yàgg na, kon faalahu, na def cër bay farata, waxdahu, moom daal. Fekkee bu yàgg nag la, kon farata ba rek lay def yem ca. Léegi nag bu fekkee julli woon na, waa dana baamu nag maa salla, lu mu julli woon, qablahu, njëkk muy defaraat farata jooju. Léegi loolu mooy ku bàyyi farata. Ñu seet ku bàyyi sunna. Mu ne wa in taraka, ndem bàyyi na nag sunnatan, sunna, faalaha, na ko def, waaye wala yuidu, du baamu nag salaatu, julli. Sunna moom ku ko fàtte ci njàpp ni kii dafa fàtte galaxndiku, dafa fàtte soroxndiku, kooku boo ko fàttalee da nga koy def rek, waaye bu fekkee julli woon nga, julli ko baax na. Mu ne wa man nasiya, ku fàtte na lumaatan, déneer, mooy nga raxas say cër am fu weex tàll, ndox laalu ko. Kooku bu ko fàttaliku, xasalaa, na ko raxas, waxdaha, moom daal, waaye bi niyatin, mu éy na nag ni lii ci njàppali la. Bu julli woon nag, mu ne wa in salla, ndem julli woon nag, qabla zalika, njëkk muy defar déneer boobu, kon day aada na baamu julli. Wa man tadakkara, ku fàttaliku na al madmadata, galaxndiku, wal istinshaq, ak saraxndiku, baada an sharaa, gannaaw bu mu duggee, fil wajhi, ci xar kanam, fala yarji'u, du dellu si mukk, ilayhima, ngir ñoom ñaar, déedéet, ndax yooyu ay sunna lañ. Na dem rek hatta yutimma, ba mu matal wuduuhu, njàpp ma, mu door a del ci galaxndiku. Wa fadailuhu, ngëneeli njàpp mooy yi nga xam ne daal boo ko defee dafay gën a baax rek, waaye agul ci sunna. A tasmiyatu mooy booy tàmbali nga ne bismillah, wa siwaak ak soccu, dugal sa baaraam ci sa gémmiñ, wa zaidu ak lay dolleeku alal xaslati ci raxas bi. Boo raxasee benn yoon rek farata ñëw na, yi ca dala nag ñaareel ga ak ñetteel ga ay ngëneel. Fil wajhi ci xar kanam, wal yadayni ak ñaari loxo. Wal bidaatu ak tàmbale bi muqaddami raasi ci njëlbeeni bopp bi muy jëbi booy masa, wa tartibu sunna ne toftale sunna yi, wa qillatul maay ak néewal ndox mi ñàkk koo yàq alal udwi ci cër.
Wa taqdimul yumna, jiital ndeyjoor, alal yusra, ci càmmoñ. Wa yajibu, dina war, taxliilu asaabiil yadayni, xalil baaraami loxo. Wa yustahabu, def na sopp xalil fi asaabii rijlayni, ci baaraami tànk. Wa yajibu, dina war, taxliilu lihiyati, xalil sikkim. Xalil mooy nga diggale ko, bës ko ba ndox mi dugg ci. Alxafifati, sikkim bu woyof bu am kawar yu tuuti, fil wudooy, ci njàpp. Dunal kasifati, walis bu tal bi. Bu fekkee sikkim mel ni bu Ousmane Sarr la bari noonu, kooku nag moom doo du la ci war ci njàpp, ndax da nga ciy sonn. Loola bokkut ak sangu nag. Bu doon sangu, wa yajibu, war na, taxliluha, ñu xalil sikkim bu tal boobale ba mu tooy, fil xusli, ci sangu, walaw kaanat, donte nekkoon na, kasifatan, di aji tal. Faslun, lii aji fas lay wax la. Nawaqidul wudu, li toj njàpp day, ahdaasun, ay toja nga ca, wa asbaabun, ak i sabab. Ak mooy sabab mooy la koy waral. Fal ahdaasu, toj yi nga xam ne boo ko defee rek toj na, du ci sabab waaye da koy toj moo boppam. Albawlu mooy sanguwaay, wal gaayitu ak xayt, wa riixu gelawal, wal masiyu génne masiyu, wal wadiyu wadiyu. Wal asbaabu, sabab ya nag, masiyu dafay génn bu sàkkara taxawee ba sedd. Wadiyu mu ngi faral di génn ci waxambaane mu mat gannaaw bu mu sanguwaayee. Li ci def moom xamees na ko. Wal asbaabu, sabab ya nag, annaw mu mooy nelaw saqilu yu diis, nelaw yu diis ba yëgoo ko dugg si, yëgoo ko génn dem, loola ka sabab la ca. Wal ixmaa xamte, bu ximmee sabab la ci toj njàpp. Wa sukkur ak mandi sàngara, wal junoon ak sa dum jinne, wal xublatu ak fóonante it sababi toj njàpp la. Wala am sul marati ak laal jigéen, loola nag in xasada, ndem jublu na ca la dëtt bànneex, aw wajadaha, wala jublu ko ci woon waaye mujj na ko ci am, jàppale toj na. Wa masu dakkari, laal sakkara ci góor, bi baatinil kaffi, ci biir tënkam, aw bi baatinil asaabi, wala ci biir baaraam yi, mooy wer rek loxo bi yépp. Bu laalee sàkkara, loolu ci ngeeru Malik day toj njàpp. Yeneen ngeer yi bañ nañ ko, ndax ne nañ ab cër rek la ci yow. Wa man shakka, ku sikk na, fi xadasin, cim toj, mu man am naa njàppam, man day jàppoon naa, wóor na ma, toj la naa it wóor na ma, mais ñoom ñaar bu ci jiitu kon sikk na. Yàlla kenn du ko jaamu ci sikk. Kon wajaba, war na, Ali ci mal wudu, jàppaat rek. Ilaan yakuna, lu may bu nekkee jikkoom daal mu waswisan, mooy aji jax-jaxal la, kon fala shay di dara ali di war ko ci lool. Wa yajibu, dina war ali ci mukallaf, xaslu sàkkari, mu raxas sàkkara, kulli, lépp, minal masi. Masi moom bu xasee génn na raxas sàkkari si yëpp, waaye wala yaxsilu, du raxasaale nag al unsayayni, ñaari lunsaya moom bokkuñ ci. Wal masi, masi mu ngi koy firi wu moom almaa u mooy ndox, alxaariju mu daa ji génn, inda shahwati, fa bànneex, asuxra bu ndaw rek. Li koy waral nag mooy bi tafakkurin, ci xalam mbiram jigéen, mooy xalaat, aw nazrin, wala xool jigéen lu yàgg, aw xeyri, wala leneen lu ko niru daal. Faslun, lii aji fas lay wax la. Laa yaxilu, du dagan, li xayril mutawaddi, koo xam ne du jàpp, daganul ci moom salaatun julli, wala tawaafun, du caageen wër kaaba gi, wala masu nusxatil quran, du caageen muy laal benn xaaj ci alquran al azim, wala jildiha, du laal derwa, wala bi yadihi, du ko laal ak loxo, wala bi uudin, du caageen mu laal ko ak bant, wa nahwihi, ak niroog bant ni koy sagar. Mu ne ilal juz a, lu may xaaj nga xam ne matul ci alquran yépp nekku fa, minha, ci alquran, waaye al mutaallamu, ku ñuy xamal fii ci moom mooy ku koy jàng, moom mën naa laal xaaj. Wala masu lawxil quran, daganul sax laal alloy alquran, xam nga alloo ji sax matul xaaj, al azim bu daa ji màgg, ala xayril wudu, ci lu dul njàpp, illa li mutaallimin, ñeel kay jàngale fii ca xaaj ba, aw muallamin, wala ki ñuy jàngal, dégg nga, wala boog daf ko safaane, illa li mutaallimin, kiy jàng fii ci xaaj ba, aw muallim, ki nga xam ne dafay xamle, yu saxihu, ki koy toppul ak di ko wéralal. Ñoom mën nañ koo laal, ndax buñ leen ko aayee kon léegi day nekk tiis, ndax ñoom dañ ko dëkkee. Kon mën nañ koo laal ñoom ci tiim donte jàppuñ. Wa sabiyu, gune nag, fi masil quran yi, ci laal alquran, ndax mag waru laal alquran te jàpput, gune it noonu la. Moo tax mu ne kal kabiri, mu ngi mel ni mag ma. Nga ne ah, gune amut bàkkaar nag. Kon mu ne woon walis mu bàkkaar ba day ala munaawidihi, war na ka ko jot, tegu na ci kaw ki ko laaj mu jottali ko lahu ca téere boobale. Wa man salla, ku julli na, bi xayri wudu in, ci lu dul njàpp, amidan, bi muy aji tey ko, ñu toog toog rek nga ñeme Yàlla rek, ñu toog rek nga daal di jóg kàbbar, fa huwa, ko kaafirun, yéefir la. Wal iyaazu, noo ngi ñaan mucc nag, billahi, ci Yàlla. Faslun, lii aji fasalay wax la. Yajibu, dina waral xuslu, sangu, min salaasati ashiya, ci ñetti yëf daal mooy waral cangaayi farata. Al janaabati, janaaba, ëpp na yàtt, xam naa téere bi téere bu ne la rek, waaye ëpp na yàtt. Al janaabati, janaaba, wal xayd ak mbërëg, wa nifaas ak gëseen, yii sangu ci dafa war.
Fàtte na nag yeneen sangu yi ñu sopp yeeg yi nekk fardu ayni yeeg yi fardu kifaaya yooyu la, ndax yooyu fii day gudd. Fal janaabatu, janaaba nag, qismaani, ñaari xaaj la. Ahaduhuma, kenn ci ñoom ñaar, xuruujul mani, waxtu wu mani génnee ci nit, bi lazzatin, fekk mu ànd ak bànneex, mu'taadatin, buñ baaxoo, moo xam fi nawmin, ci nelaw la, aw yaqzatin, wala yeewu, bi jimaain, ci sëy la, aw xayrihi, wala leneen, su boobaa sangu dana war. Boo gisee mu ne bànneex buñ baaxoo, mooy kuñ ne cit ab yar man yuy génn, loola xam nga duhut bànneex. Ku nekk ci gëlëm itam, gëlëm gi di ñàkk mu neex man yuy génn, loola itam xam nga duhut luñ baaxoo. Nee na kooku kon loola du ko ca war, maanaam daal kooku kon sangu du ko war. Fokk rek man yu mi na génn ci bànneex boo xam ne bu ñu baaxoo la ci yoon. Mu ne wasaani, ñaareel ba nag moom, maxibul xashafati, mooy faddu bopp sàkkara. Bopp sàkkara waxtu mu duggee ba faddu fil farji, ci mpëy rek, booye boo nga xam ne sangu war na, donte dara génnut itam. Loola nag ngeeru Malik la. Ngeeru Malik mooy wax ne bu bopp sàkkara fàddoo te dara génnut it da nga sangu. Waaye yeneen ngéer yi ñoom dañ naan almaawu min almaa, ku génnewul am ndox doo laal am ndox. Waaye ngeeru Malik moom bopp xasafa bu fàddoo rek sangu war na. Léegi nag wa man raa, ku gis na, xam naa dafa gént, fi manaam yi, ci nelawam, ka annahu, mu mel ni moom rek, yu jaamiu, day jote ak jigéen. Waaye nag ba mu yeewoo wala yaxruj, génn mënu ci moom man yun man yu. Kon nu muy def? Laxdari ne fala shay'a, déet benn xeetu dara ci sangu Ali di ko war. Wa man wajada, ku fekk na fi saw bi, ci malaanam, man yen man yi yaabisan, mu wow, wër ko ne man yu la, waaye la yadri, xamut, mata asaabahu, kañ la ko lii jot. Nu muy def? Mu ne ixtasala, na sangu, wa aada, mu baamu nag, maa sàllaa, lu mu julli woon, min aaxiri nawmatin, ci mujj ak nelaw, naa maa yóbbu nelaw woon fii ak malaan moom. Mu ne bërki démb day bu may nelaw laa ko solo. Kon su sangoo ba raxas ko fii ba bërki démb lim fi julli woon na ko baamu, ndax aman na dafa julli an fekk mu am jënam. Faslun, lii aji fasalay wax la. Faraidul xusli, faratay sangu nii la. Aniyatu ay na mënu cay ñàkk. Loolu nag indi shuruu yi ba ngay tàmbali la. Wal fawroog gaawtu, na nga ko def ci wenn waxtu. Wa dal koog raggu, bul dugg ci ndox mi rek génn, na nga raggu. Wal umumu, ak matalee yaram bu yëpp, lii rek ci farata. Wante wasu nu noxo summi sangu nag, xasul yadayni, mooy njëkk a raxas ñaari loxo, ilal kuwayni, ba ci ñaari takku njare ya, kal wudu i, nañ ko waxe woon ci njàpp mi. Wal madmadatu, galax ndiku ba, wal istinshaqu, sorox ndiku ba, wal istinsaaru, firu ba, wa xaslu simaaxil usni, raxas paxi nopp ya. Wa hiya moom, boo xamul simaax, mu ne atuqbatu, mooy bën bën ba, bëtt bëtt ba, addaaxilatu, bay dugg firaasi ci bopp, loolu mooy simaax, mooy paxi nopp. Waa ma safatul udni, bagaani nopp gi mooy der wi, kooku moom fa yajibu, dina war moom it, xaslu zahiri, raxas bitti bi, wa baatin, ak biir bi. Wute nañ fan moo fi biir, fan moo fi bitti, waaye ñaar yëpp la rek. Wa fadailuhu, ngëneel yi sangu nag, al bidaayatu, mooy lu tàmbali, bi xasli najaasati, ci raxas sobe, mooy raxas jumbax bi ba ci oom bi, ci kanam ak ci gannaaw, loolu la. Suma dakkari, topp mu raxas sàkkara si. Foofa nag Malik yoon ne nañ fa yéen wii day éene indahu fa raxas sàkkara ne day sangu janaba. Suma adal wudu, topp ci day njàpp mi mu topp leen maratan maratan, benn benn, loolu tam sunna la. Suma ala jasadihi, mu tàmbali di raxas ca la gën a kawee ca bopp bu wàcc. Wa tasliisu xasli raasi, mu ñetteel raxas ak bopp bi, yóbbu ci kanam, yóbbuwaat, yóbbuwaat ñetti yoon. Wa taqdimu shiqqi jasadihi, mu jiital wàllu yaram wi, al aymani, gi far ndeyjoor, door a def càmmoñ. Wa taqlilul maa yi, néewal ndox mi, alal aada yi, ci cër yi. Nee na loolu itam ci sunna ya la. Nee na wa man nasiya, ku fàtte na nag, lu ma atan, benn dénee, benn béréb rek nga sangu ba pare mu weex tàll, mu wóor leen ndox laalu ko, aw udwan, wala tànk, ab loxo, min xusli, ci sangoom fu mu laalut, léegi la ko fàttali, baadara, na gaaw, ila xasli, jëm ci raxasam, xiina tazakkuri yi, waxtu mu ko fàttali. Ñu ne waaw, bu yàggee nag, mu baalaxaal ne walaw baada shahri, donte gannaaw weer la it da koy baamu. Kon wa aada, na baamu, maa salla, lu mu fa julli woon, qablahu, balaa defer fu tooyutoon foofu. Wa in axarahu, bu fekkee yiixe na ko, baada dikri yi, gannaaw bu mu fàttalee ne fii tooyutoon mu yiixe ko, ak kon kay dama naan rek batala, yàqu na, xusluhu, sanguma ak lépp rek. Fa in kaana, bu nekkee fa mu fàttee, fi aadaayil wudu yi, ci jàpp yi la tëboon fenn, waaye bi muy jàppaat nag, saa dafa feroo woon nag moom xaslul wudu yi, raxasi di njàpp yi, kon ajzaaw, doy na ko, ndax tooyutoon la te tooy na, kon du ko defaat. Faslun, li li itam aji fasalay wax la. Laa yaxilu, du dagan, Lil junubi ñeel ki am janaba, waxoon na janaba lan la, duxulul masjid, kooku du dugg jàkk, wala qiraatul quran, daganut muy jàngal quran, ilal aayata, benn aaya xanaa boobu, wa nahwaha, lu ko niru, xanaa muy yaayat li taawuzi, fekk daf ca bëgg muslu Yàlla ci Yàlla, wa nahwihi ak ñu rek loolu. Wala yajuuzu daganut li man laa yaqdiru, koo xam ne amul kattan, alal maayi ci laal ndox albaaridi mu sedd.
Nee na faslun, lii aji fasalay wax la, fit tayammumi ci tiim. Tiim nag mooy ku amul ndox, moo tax mu ñu jiital njàpp. Mu ne wa yatayammamu dana tiim fii xeyri maasiyatin, ci lu duhul mooy Yàlla. Kuy tukki te tukki ma aw yoonu Yàlla la, du dal ak njubadi, kooku mën naa tiim. Wal marido, ku opp, bu fekkee tukki mee tax amul ndox te tukki ma du tukki mooy Yàlla, mën na tiim. Ak ki opp bañ mënut laal ndox li faridatin aw nafila. Wa yatayammamu dana tiim it alxaadiru ku teew, asahihu ki wér, toog ci kër gi dara jotul la it da nga tiim, lil faraidi ngir farata itam. Ah, loolu doy na waar. Mu ne isa xaafa, li koy waral mooy mu ragal rek ne balaa mooy jàpp mu ragal ca xuruuja waqtiha, génn ak waxtu wa. Su boobaa na tiim, ndax dab waxtu wi kat moo gën dab laab gi. Wala yatayammamu du tiim alxaadiru ki teew, asaxihu ki wér, li naafilatin ngir naafila, wala jumaatin du tiimal itam jumaa, wala janazatin du tiimal itam jullig néew, illa ida taayanat, lu may bata ràññee ko alayhi ci moom aljanazatu néew ba. Mu ne nit ki nga xam ne moom dafa wér ba dara jotu ko, nee na kooku moom du mën a tiim. Du mën a tiim ndax moom tukkiwut, ñu ne tukki mee tax amul ndox, feebarut, ñu ne dafa ragal laal ak ndox ba, kon kooku mu ne du mën a tiim. Mu ne lu mooy du mën a tiimal farata, du mën a tiimal naafila, lu mooy nga xam ne niw bee ko ràññi. Xam nga ñu bëri dañuy jaxase masala mi, dañuy yaakaar ne niw bee la ràññi mooy niw bee waxoon ne su ma dee na ma diw jullee. Fekk déedéet, du loolu. Su ma dee na ma diw jullee, kooku bëgg-bëgg nit ki rek la. Illa iza taayanatil janaza, li muy tekki mooy niw bi daf laa ràññi, mooy jullee gi yow yaa ko man, yow rekk fi ilimaan yaa man lii. Kon niw bi ci moom ràññi na la. Xam nga ne bu fekkoon ne dañoo bëgg wax ne nit ki moo la ràññi leen bu muy dund, kon duñ ko tuddee niw. Kon nit kay dund la ñuy wax ne moo la ràññil, waaye léegi niw bi dee ba pare moo ràññeel, kon kooku du wax, mooy yow rek yaa ko fi man. Loolu lay tekki. Wa faraidu tayammumi, faratay tiim nag, anniyatu mooy éene ja, wa saidu ak pakk ba, taahiru bu daa ji laab, wa masul wajhi, pakk nag mooy suuf ak la ci jokkoo aw xeer ak yépp, wa masul wajhi ak raay xar kanam, wa masul yadayni raay ñaari loxo, ilal kuwayni ba ci ñaari takku njare ya. Da ngay laal ci suuf si, fëgg ko, raay xar kanam bi, raay loxo yi ba ci takku njare yi, benn ngoog. Nga laalaat ci suuf si, raay xasab ya ba ca concee nga delloo si. Moo tax mu ne wa darbatul ardi ak dóorinu suuf bil ula bu day jëkk farata la, wal fawroog gaaw gi, wa duxulul waxti dugg ak waxtu wa, wa tisaaloog jokkoom bi salaati ci julli gi. Doo mën a tiim di xaar, julli gi day jot nga tiim jokkale ko ak julli gi. Wa saidu pàkk nag waxoon nañ ko, mu ne dama koy tekki, tekkiwul ne mooy suuf suñ fàkk rek, waaye li muy tekki turaabu mooy suuf mën na ko, suuf si kese. Wa tuub ak suuf su ndóobandóob mooy suuf su weex wala suuf su ban mën na ko, wala xajaru xeer mën na ko, xeer bu bàyyi ko ci suuf. Wa talju ak yuul, yuul mooy taw boo xam ne dafa taw glace, glace gi nekk ci suuf si, looluy talju mooy glace gi. Wal xadxaadu ak ban bi tooy bay remb remb it mën naa tiim. Wa naxwu zalik ak lépp lu niroog loolu rek laa wax. Xam nga li ma bëgg wax ne munta tiim, daf ne wala yajuuzu daganut bil jissi ci lasoo almatbuux bu ñu togg, wala xasir ak ko basang bi, wal xasbeeg bant bi, wal xashish ak ñax mi, wa naawi yeeg niroog yooyu, yooyu kenn du ci tiim. Wa ruxisa yolombaleef na, mooy permission, lil maridi ñeel ku opp, fi xaitul xajari ci miir boo xam ne dañ koo tabax, waaye ay xeer lañ ko tabaxee te du xeeru laso, wa tuubi ak ndóobandoo muy ban, muy banko lañ ko tabaxee. In lam yajid bu amut kay mu naawilan ku koy jottali xayruhu xayrahu lu mooy lii, dagan na mu tiim ca miir ba rek, dalee demu yomb, ndax bu ko amee it dagan na. Wa sunnanuhu sunni tiim nag mooy tajdiidu saidi yeesal pakk ba. Doorin bu njëkk ba farata la woon, doorinu ñaareel boobu nag li yeddi ñeel ñaari loxoom ya. Loolu Maanaam mu masa loxo ya ba ca concee ci dóorinu ñaareel ba, loolu sunna la. Wa masu ma baynal kuwayni, masa bi muy masa diggante ñaari kuwa ya, mooy dalee ci takku njare ya bee ca marfiq ya, wal marfiqayni, ñaari marfiq ya, sunna la. Wa tartiib ak toftale gi. Wa fadailuhu, ngëneelu tiim mooy tasmiyatu, mooy wax nga wax bismillah. Wa taqdimul yumna, lépp looy def nga jiital ci ndeyjoor, ala yusra, ci càmmoñ. Wa taqdimu zahiri ziraa, jiital bitti xasab, ala batini, ci biir bi. Wa muqaddimihi, jiital li ñu jiital, ala muaxarihi, ci yéexee li ñu yéexee, moom itam ngëneel la. Wa nawaqiduhu, li toj tiim, mu nekkal wudu mooy lépp li doon toj njàpp rek. Xanaa nga yokk ci benn. Ibnu Ashira ko wax, kii waxu ko. Benn bi mooy nga tiim ngir ñàkk ndox, wa julleegoo ndox am, tiim ba toj na. Boobu rek la Laxdari yu tëb. Wala tusalla, defut julli, faridataani, ñaari farata, bi tayammumin, ci tiim, waahidin, benn tiim. Benn tiim julli ci timis, julli ci gee, donte ngay fay loola, nee na daganut. Loolu nag, waaye wax jooju nag ngeeru Malik dong la comme, waaye boo demee ci ngir yi ci des dana dagan. Ngir yi ci des moom dañ ne comme tiim mooy sa farata, feeg tojut li nga doon def ci njàpp da nga ko ciy def. Wax jooju nag xam naa ne wax ju dëgër la. En tout cas, ala kulli xaalin, kuy fay moom ñëpp xam nañ ne moom mën naa am. Kuy fay yu tegaloo moom benn tiim mën na ko def ndax dafa jokkaloo. Waaye Malik it dañ ne ñoom benn tiim daal du julli ñaari farata. Wa man tayammama, ku tiim na, li faridati, ngir farata, jaaza, dagan na, lahu, ñeel ko, an nawaafil, naafila ya, baada, gannaaw ko. Kuy tiim da ngay dindi jaaru, ndax jaaru ci bérébu farata la ne. Montre bi nag doo ko dindi ndax moom ci bérébu sunna la nekk. Ku tiim julli farata mën nga ca tegi naafila te doo tiimaat baada. Wa masul mushafi, mën nga ca teg laal kaamil. Wa tawaafu, nga teg ci wër kaaba gi. Wa tilaawatu, ak tari. Wa in nawaa, ndem éy na woon na kay zalika loola, wa tasala, te mu jokkale ko bi salaati ki julli gi, kon mën na ko. Walam yaxruj, te génnut al waxtu, waxtu wa, kon jaasa, dagan na, loolu yëpp dagan na. Wa jaasa, dagan na, bi tayammumin naafilati, nga tiim ngir naafila itam mën nga cee teg kullama dukira, lépp li ma tudd file ci laal kaamil ba ak tari ba, illa faridata, farata rek nga ci dul mën a teg. Wa man salla, ku julli na al isha, gee, bi tayammumin, fekk dafa tiim, qaama, na jóg rek taxaw, li shafi, ngir shafawul witri, teg ko ca baada, gannaaw ga, min xayri taaxirin, waaye nag ci lu dul genn yéexe, su yéexee dafay tiimaat. Wa man tayammama, ku tiim na, min janabatin, nit ki dafa am janaaba, amul ndox mu mu sangoo te munta ñàkk julli, kon xam nga day tiim. Kon ku tiim ngir janaaba boobu, kooku nag moom fala budda, mënu la ñàkk moos, min niyatiha, nga éynaal ko, maanaam nga éy na yëkkati toj mu mag mi. Faslun, lii aji fasalay wax la, fil xaydi, ci mbërëg. Mbërëg mooy deret ji jigéen dana ko jot gis ci weeru weer wi, weer xamariya, 28 fan yu nekk. Jigéen ju ndawewul lool, màggatut, dana ci gis deret, loolu moo tudd mbërëg. Mu ne loolu nag, wa nisaawu, jigéen yi ñoom ñaari xaaj lañu. Mubtadaatun, ku koy tàmbalee gis, jànq bi ko xam ne mu ngi koy door a gis, wa mu'taadatun, ak jigéen ju mag ji ko baaxoo gis, wa xaamilun, ak jigéen ju ëmb. Ñii la. Léegi nag mu teqale. Wa aksarul xaydi, ki ci ëpp diir bi muy gis mbërëg, fekk lil mubtadaati, ki tàmbalee gis mbërëg daal, mbërëgam lu mu yàgg-yàgg du weesu 15, 50, muy 15, yawman, ci fan. Walil mu'taadati, ki baaxoo nag gis mbërëg moom, ak ko koy moom aadatu, aadam nu mu daan toll lay toll rek. Nga ne ko léegi nag dem na ba aada bi ñetti fan yi mu daan gis wala ñeent wala juróom jeex na te dogut, nu muy def? Mu ne fa in tamaada, su wéyee, bihaa ak moom, daru dammu deret ja, zaadat, na ci dolli, salaasata ayaamin, ñetti fan. Ñett la daan gis mu dog, tey mu gis ñett dogut, mu ca toogaat ñett, dogut mu tegaat ci ñett, dogut mu tegaat ci ñett. Noonu rek maalam tujaawis, fekk jéggiwul rek, 15 yawman, fekk jéggiwul 15 fan. Bu xasee mat 15 fan, mu xam ne dafa feebar, mu sangu, julli, joteeg jëkkëram, xam ne léegi day faju, beneen deret la, waaye nekkatut mbërëg. Ñaar ñooñu jeex na, mu des kenn. Walil xaamili, mbërëg ñeel jigéen joo xam ne dafa ëmb. Loolu day am, jigéen dana ba pare di gis deret, ñu naan dafay tonqe, xaw ma taq tonqe. Kooku nag baada salaasati ashhurin, gannaaw ñetti weer. Nit ki ëmb na ba am ñetti weer gis mbërëg, kooku mën naa dem ak moom ba 15, mu mat 15 fan yawman. Wa nahwaha, ak lu ko niru, mën naa dem ba mën 20 fan, léeg-léeg jigéen gis tuuti. Wa baada sittati ashhurin, jigéen bu ëmbee ba am 6 weer, bu gisee deret, mën naa dem ak moom ba 20, 20 fan, wa nahwaha, ak lu ko niru, muy weer. Fa in taqattaa, bu daggantee, taqattaa mooy muy dagg dem ak a dikk, tey mu ñëw, ëllëg mu dog, bu gannaaw ëllëgee mu ñëw damm deret. Kon nu muy defam? Day compter rek di marqué. Noonu muy daggantee, waxtu wu mu jeexee, la faqat, na boole, ayaamuhu, fan yooyu yépp, hatta tukammila, ba mu boole ko ba mu mat, aadataha. 6 fan la daan gis mbërëg, tey mu gis ko benn bés mu dagg, gannaaw ëllëg mu gis ko mu dagg, na dem rek Bu waxtu mu ko boolee fan yim ko gis mu mat baaxam ba, mu xam ne loolu la. Wala yaxilu dagan, du dagan lil xaidi ñeel ku gis mbërëg salaatun julli, wala sawmun du caageen koor, wala tawaafun du caageen wër kaaba gi, wala masu mushafin du caageen laal kaamilu alquran, wala duxulu masjidin du caageen muy dugg jàkk. Wa alayha war na jigéen qadaau sawmi pay koor gi doona salaati yi walis julli gi. Wa qiraatuha jàng ya mu daan jàng moom jigéen ja jaizatun aji dagan, maanaam jàng yooyu li taawuzi. Wala yaxilu du dagan li zawjiha ñeel jëkkër ji farjuha laal pay ma ak loxoom rawatina ak sakaraam, wala ma bayna surratiha du caagen muy laal la nekk diggante jumbax ba wa rukbatayha ak ñaari oom ya du ko laal, maanaam pëy ma daal du ko laal xatta taxtasila lu mooy bata sango. Mu ne faslun lii aji fasalay wax la fi nifaasi ci gëseen. Gëseen mooy jigéen bu amee doom deret ja dana ko gis, kooku la ñuy tuddee gëseen. Mu ne wa nifaasu gëseen nag mooy dereti wasin kal xayd mu ngi mel ni ki mbërëg, maanaam fi maniihi ci li muy tere ak li muy nangu ñoo bokk, dugg jàkk jaag jàngal Alquran ak yooyu. Wa aksaruhu ki ëpp gëseen ci jigéen ñi dana dem ak moom ba sittuuna 60 yawman ci fan. Jigéen bu amee doom deret ja mën na dem ba mat 2 weer, loolaa ci gën a bari maanaam. Fa idan qataa bu daggee nag damu deret ja qablaha njëkk 2 weer, bu ne dana dem ba 2 weer tekki wut ne 2 weer rek lay doon. Bu deret ji dogee te matul 2 weer, walaw fil wiladati donte bés bi mu amee doom rek ci ëllëg sa deret ji jeex takk ko it nag ixtasalat na dal di sangu rek nag wasallat mu dal di julli. Donte wérut munul joteeg jëkkëram it julli gi moom da koy dal di war, koor gi da koy dal di war, ndax loolu deret ji rek ko tere woon ba foog mu def ko. Fa léegi nag sangu na tàmbali na julli deret ji kat mu ne ñu seet fay naa wadaha bu dellu see ci moom dammu deret ja nu seet ko. Buñ ko seetee fayin kaana bu nekkee baynahuma fi mu dogeeg fi muy dellu see mu mat 15 yawman mu mat 15 fan, fa aksara topp lu ko ëppate mooy 20, 20 kaana ko nekk na assaani gisum ñaareel googu na konte ne xaydan mbërëg la, na konte ne dafa bokk ci jigéen ñi bootaale di nampal tey gis deret, na konte boppam ci loolu. Ndax fi deret ji dogee ak fi mu koy gisaatee bu matee 15 fan wala 20 fan rek nga xam ne meneen mbërëg la, waaye dootul nekk deret ci gësin. Wa illa su matut 15 fan nag, ni ki 10 fan rek la wala semaine, kon dumma tàppeef ko ilal awwali ñu boole ko ca deret ju jëkk ja. Wa kaana nekk deret ju mujj jooju min tamaami nifaasi mooy mottali dereti wasin ja. Faslun li lay aji fasalay wax la fil awqaati ci waxtu julli. Al waxtu, waxtu al muxtaar wi ñu tànn. Julli gu ne dafa am ñaari waxtu, bii ñu ngi ko tuddee muxtaar, bii ñu tuddee ko daruri. Muxtaar li muy tekki mooy waxtu wi nga xam ne moom la ñu tànn pour kuy julli julli ca. Daruri li muy tekki mooy kuy nelaw ak ku feebar ak ku mënut ba booba bu ci jullee fayut, loolu mooy daruri, ku loru rek cay julli. Léegi nag loolu lay teqale. Mu ne al waxtu, waxtul muxtaar wuñ tànn li zoori ñeel tisbaar moom min zawali shams ma nga tàmbalee ko ca walbatikoo jant ba bu digg bëccëg kenn bu walbatikoo rek ila axiril qaamati ba ca mujj a qaama. Mujj a qaama nag mooy ba mi di jot, digg bëccëg bi muy jot sa keppaar ni mu tollu woon su dollee koo teelu toll ni moom, loolu la koy tekki. Mu ne wal muxtaaru waxtu ñu tànn li asri ñeel takkusaan minal qaamati mu ngi bàyyi ko ci qaama ga ilal isfiraari ba ca gel ga. Boo xamee ne sa ker ga nam toll woon dem na ñaari yoonam, takkusaan tàmbali na ba jant bi gel nag nga xam ne mbir mi dafay jaune, mooy jant ba ngay waaj a so. Mu ne wa daruri huma seen daruri ñoom ñaar, te mooy waxtu yi nga xam ne boo ci julee tisbaar fayoo ko, boo ci julee takkusaan fayoo ko, waaye defoo li ñu tànn oo waxtu nag moom ilal xurubi ma nga ba ca soowu jant ba. Mu ne wal muxtaaru waxtu wi ñu tànn lil maghribi ñeel timis nag kañ la? Mu ne moom bu jant sooyee rek qadru ma tusalla kem la def na julli fii ci moom baada shurutiha gannaaw charte. Bu jant sooyee daal nga jël ndox daal dem ci wan wi jàpp julli sëlmal rek muxtaar ma jeex na ndax dafa gàtt. Wal muxtaaru li ñu tànn lil isha ñeel gee nag kooku min maghribi shafaqi ci faddu xonq xonqi jant bi la. Jant bi bu sooyee day xaw a xonq yim fi bàyyi, loola bu xonq tut rek xanaa weex rek xamal ne gee jot na. Loolu nag day dem ila sulusi layli ba ca sulusu guddi al awwali bu daa ji jëkk. Sulusu layli awwali mooy bu guddi gi nekkee 12, masalan jant baa ngi so 7 heures, kon war naa fenkaat 7 heures ci ëllëg sa. Kon nag da nga naan 7 heures, nga ne 8 heures, 9 heures, 10 heures ci guddi rek Sulus bu njëkk bi jeex na, maanaam bu ñu ko xaajee ñetti xaaj benn ba, wala boog ba 11 heures ak lu demee ni ki noonu rek. Wa daruriyuhuma, seen daruri ñoom ñaar, timis ak gee, ila tuluuil fajari, ba ca fequ fajar, foo ko fi jullee rek nag fayoo ko, léegi baax na. Wal muxtaaru, li ñu tànn, li subhi, ñeel suba nag. Suba nag kañ? Mu ne minal fajri, mu ngi bàyyi ko ci fequ fajar, ilal isfaari, ba ca set ga, al aala, gu daa ji kowe. Bu ba setee wecc, ba boo seenee nit xam góor la am jigéen la ak kan la, kooku set na wecc, muxtaar ma jeex na. Wa darurihu, daruri suba nag moom, ila tuluuci shamsi, dem na ba ca fenkub jant ba génn. Léegi nag lépp lépp pay la. Léegi nag comme wax na muxtaar, wax daruri, képp ku julliwut ci muxtaar, julliwoo ci daruri, mu ne wal qadaau, pay nag, fil jamii, ci mboolem yi ma tudd, maa wara zalika, mu ngi ca gannaaw daruri ak muxtaar. Wa man axara, ku yéexee na salaata julli, xataa xaraja, ba génn waxtu wa, waxtu wa, fa alayhi, war na ci kawam, zanbun, bakkaar, waaye azimun, bu mag itam la. Ñu ne ah faw mu ne déet, illaa an yakuna, xanaa mu nekk boog naasiyan, di aji fàtte, kooku du am bakkaar ndax teyu ko, aw naiman, wala dafay nelaw te yeewoo gut. Wala tusalla, defut julli, naafilatu naafila baada salaati subhi. Loolu nag dañ ko sib. Gannaaw julli suba kenn du fa naafila, ila irtifaa'i shamsi, ba ca yëkkatiku jant ba. Wa baada salaatil asri, julli tàkkusaan gannaaw ko duñ fa naafila, ila salaatil maghribi, ba ci julli timis. Wa baada tuluu'il fajri, gannaaw fekku fajar kenn du fa julli. Mu ne ilal wirda, lu may ab dog, li naimin, ñeel ku nelaw, an walis ko. Koo xam ne guddi gu ne nga daan julli juróomi rakk wala ñeenti rakk wala ñeent wala juróom benn, nga yeewu fekk fajar xar na, sa dog boobu yow mën nga ko faa julli, door a julli fajar. Wa inda juluusi imaamil jumaati, sib nañu julli ci waxtu wi nga xam ne ilimaan dafa toog ca minbar, maanaam ci jumaa ji, alal minbar yi, ci minbar ba. Loolu fiqhu Maalik yëpp moom la ñuy wax. Dafa aju nag seet benn bi mooy bu ilimaan toogee ci minbar bi, ne nañ sib nañ fa julli. Benn bi mu ne naafila gannaaw tàkkusaan sib nañu ko. Te yonent bi alayhi salaatu salaam, soxnaam nee na mosul bàyyi naafila gannaaw tàkkusaan. Aïcha ne ko déedéet, mu ne ko ah kay, ci sama néeg la ko daan def. Loolu moo tax yeneen ngir yi nanguwuñ jooju wax. Amaa waxi bu ilimaan nekkee ca minbar ba kenn du julleeti dara, kooku usul dañ koo taawil. Niñ ko taawilee, dañ ne naafila yeneen du fa mën a am, waaye tahiyatul masjid da nga ko def. Li ko waral mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, benn waay bu ñu naan Salik al-Ghattani dugg na jàkk ji, fekk yonent baa ngi xutba, mu ji dugg rek toog. Yonent bi dagg xutba gi ne ko: "Lu tax nga toog te julli woo ñaari rakka? Jógal julli ñaari rakka te woyofal ko." Te loolu noonu la ko Tirmisi yi indee ak Ibnu Xusaymata. Kon nag bu fekkee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nit ku toog naafila wut, julli ñaari rakk yi tahiyatul masjid, jaral na ko mu dagg xutba gi waxee kooku, kon loolu dootul mën a nekk lu ñu sib, ndax aji sib ji mooy ashariu sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag, waaye nag ngeeru Malik ñoom noonu la ko seeni fuqaaw waxee, du Malik ci boppam a ko wax, waaye fuqaaw ngir mi ñoo ko waxee noonu. Wa baada al jumaati, ginnaaw julli aljuma it kenn du naafila, mu ne sib nañ ko, xataa yaxruja, lu may ba te génnee, min al masjidi. Bu ñu sëlmalee juma, balaa ngaa naafila na nga génn jàkk ji. Faslun, lii aji fasalee wax la, fi shuruuti salaati, sarti julli. Wa shuruutu salaati, sarti julli, taxaaratul xadasi, mooy nga laab ci xadas, mooy bu fekkee toj la woon nga jàpp. Wa taxaaratul xabas, ak laab ci xabas, mooy ku dara takkoon mu dindi ko, minal badani, ci yaram wa, wa sawbeeg malaan, wal makaani ak béréb, wa satrul awra, teeg sutural awra, mooy bul def yaramu neen, wa istiqbaalul qibla, teeg jublu qibla, na nga jublu boori Màkk, wa tarkul kalaami, ak bay wax, doo waxati, wa tarkul afaali, ak bay jëf, alkathirati, ju bari. Julli gi rek ngay def, jeneen jëf doo ko def. Léegi nag nga ne ko awra day wax nga ko fi te man dégguma ko. Mu ne wa awratu rajuli, awray góor day, maa bayna surrati, mooy li nekk diggante jumbax bi, ila rukbati, ba ci óom bi. Lii moom bu nëbboo rek awra ji nëbbu na, mën naa julli. Wal maraatu, jigéen nag, kullaha, lépp comme awratun, awra la, maa adal wajha, lu may xar kanam ba, wal kaffayni, ak ñaari tenq ya. Mbubam war na gudd ba moom jigéen bu sujjootee mbubam a sëmbërtan ba xoli tànkam dal di nëbbu. Bu loolu amul rek julli ga yàqu na, comme ni ko Ibn Ashir waxe: lakin lada kashfin li sadrin aw sha'r aw tarafin tuidu fi lwaqt al muqarrar. Jigéen bu sujjootee nga seen xolob tànk ba, julli ga yàqu na, fokk moom mu dal di ko baamtuwaat. Moo tax mu ne lépp lépp rek dafa nekk awra, lu mooy ñaari tënk ya, dégg nga, ak li nga xam ne mooy xar kanam. Wa tukrahu, def na sib, salaatu julli, fi sarawili, ci ay tuwéy, illa iza kaana, looy ba nekkee fawqa ko tuwéy ji shay'un dara. Ndax xëcc si tuwéy ba ci jumbax bi nga ne awra ji nëbbu na rek nga julli, sib nañ ko ndax dara nekkul ci sa kaw, loolu itam luñ sib la.
Julli ga dana wér bu tubéy ba rombo jumbax bi te romb óom bi. Wa man tanajjasa, ku sobewu na, sawbuhu malaanam, wala bi jit te amut sawban beneen yi mbubb, xayrahu bu mooy bi am taq sobe rek, benn mbubb la am wala benn tubéy la am, taq na sobe, amul ndox, wala muy jit amul maa ndox, yaxsiloo mu koy raxasee bii ci sobe sa, aw lam yakun wala nekkutee ndaw fu ma mayel bisu ndoxam fi tigi, waaye bu ko summee dem raxas ko amul lu muy solo, ci benn bi rek la am, te léegi waxtu yu jot na, kooku nu muy def? Hatta yaxsiloo ba te ko raxasee. Te it bu toogee di xaar, waxaafa ragal na it xuróojal waxtu génn ak waxtu, mu kooku nu muy def? Mu ne salla na julli bi najaasati yi ak sobem soosale, ndax Yàlla ko teg loolu. Wala yaxilu du dagan taaxiru salaat yi yéexee julli li adami tahaarati ngir ñàkk laab. Man de aw ma ndox, waxtu wi jot na, laabu ma, nga toog di kër kër yi di sonn naan foog nga am ndox ba waxtu wi wéy, def nga bàkkaar. Da ngay tiim julli, ndax dab waxtu kat moo gën dab ak laab, dab laab itam nag moo gën dab mbooloo. Wa man faala, ku def na zalika loolu mooy yéexee julli ba waxtu wéy ngir da ngaa laabut, kooku faqad asa mooy na rabbuhu boromam. Wa man lam yajid, ku amut maa yasturu lu muy suturaale bii ci awratu awraam, amut lu mu sol pour julli, moom ma ngi ne dandang rek, kooku salla na julli uryaanan yaramu ne, na tëju ci nekk rek julli. Bu fekkee nag ñi mbooloo te dañoo rafle, kenn ci ñu amul lum sol, kon ilimaan ci digg bi lay ne, ñu def benn sàppe, kenn du jiite kenn, ñëpp rek dañuy leroo rek, indi ay njaween yi julli noonu rek, leroo rek, waaye kenn du jiite kenn, noonu lañ koy defee. Bu fekkee nag benn sër rek fi ne, ilimaan lañ koy jox, bu taxawee mu far ko gannaaw, buy sujjóot, bu taxawee def ko ci kanam, buy sujjóot mu farale ko ci gannaaw. Loolu la ulama wu fiq wax. Wa man axtaa, ku dëddu na alqiblata qibla, ñu julli rek jublu fii, ñu ñëw ne ko sëñ bi qibla bi fii la, te waxtu wéegut, aada na baamu fil waxtu ci waxtu wa. Waaye bu waxtu wéyoon nag julli ga baax na, ndax Yàlla nga fu ne. Moo tax mu ne wa kullu iaadatin, bépp baamu rek, fil waxtu ci waxtu wa, fa hiya fadilatun ngëneel la. Yow mi jàng fiq na nga xam ñaari mbir: iaada waqtiya ak iaada abadiya. Iaada waqtiya su waxtu wéyee rek baax na, baamu ga ngëneel la. Iaada abadiya lu mu yàgg yàgg da nga koy baamu. Moo loolu mooy kullu iaada fil waqti fa hiya fadila. Wa kullu ma tuaadu, lépp la def na baamu mi ni coom salaatu julli fil waqti ci waxtu wa, fala tuaadu defut baamu mi ni coom faayitatu li faat wa naafilatu. Xam nga dañ ne na nga baamu bu waxtu wéyee. Bu fekkee julli gu faat nga doon fay nag ca loola, loola moom duñ ko baamooti. Bu fekkee naafila nga defoon ci loola moom it, moom kenn du ko ci baamtuwaat. Faslun, lii aji fasalee wax la. Mu ne faraidu salaati, faratay julli, pour nga xam ko dama la koy résumé. Tey na farata la: kabaru xarmal, taxawaay bi tolloog moom, jàng fatiha, taxawaay bi tolloog moom, téye ci say óom, sigg ba taxaw, sëpp sa jë ci suuf, sigg ba toog, toftale, saxoo, yemoo. Lii ñooy faratay julli. Loo ci bàyyi rek julli gi yàqu na. Loolu la bëgg a tënk. Mu ne wa faraidu salaati, faratay julli, a niyatu, niyatu salaati mooy ay ne julli ga, al muayyanati ga ñu ràññeel. Boo ay naa julli na nga ràññeel ne tisbaar wala tàkkusaan. Loola moo tax ñi déggul nag dañuy taxaw naan nawaytu salaatu waqtul asri yawmul sabti. Loolu nag kenn na waxu ko. Ay na ci xol la ne, kenn du ko tudd. Mais nag bu nee ci xol bi, na xol bi jàpp nag ne tàkkusaan la. Loolu mooy niyatu salaatul muayyanati, waaye waxuñ nga wax kooku làmmiñ, wax kooku làmmiñ bidaa la, kenn du ko def. Wa takbiratul ihraami, kabbaru xarmal farata la. Wal qiyaamu taxaw laha bu tolloog moom. Wal fatihatu jàng fatiha, wal qiyaamu laha ak taxawaayam ba, rukoog rukoo, wa rafu minhu ak yëkkati ko ci rukoo ba. Doo rukoo rek demaale, loolu kenn du ko def. Wa sujjóot ak sujjóot ala jabhati ci jë, sujjóot jë bi tegu ci suuf farata la, bakkan bi tegu ci suuf kooku sunna la. Wa rafu ak yëkkati ko mënu ci sujjóot, wal i'tidaal ak yemoo, wa tumaaninatu ak sax, wa tartiib ak toftale bayna faraid ya diggante farata yi, wa salaamu ak wax assalaamu aleykum. Waaw, mënu cee ñàkk. Wa juloo soo jotaay bu tolloog moom, allazi mooy bi nga xam ne yuqaarinuhu, jotaay su ndaw si tolloog assalaamu aleykum, soosu farata la, mënu cee ñàkk. Wa shartu niyati, sartu ay na nag, muqaaranatuha mooy ak lënkale ko li takbirati ihram. Xam nga ne kon duñ ko wax, ndax nee na boo ne allahu akbar foofu la éni jëy duggee, nga xam ne kon ki koy wax dafa juum, ak foofu lañ wax nañ ko fi def ci foofu wax dootu fu baax. Kon nag loolu la wax. Wa sunu naa sunni julli, al iqaamatu mooy liqaam, waaye sunna la nag su nekk ci bitti julli ga. Wa suuratu ak saar wa la ci bi nga xam ne baadal fatihati moom ngay jàng gannaaw fatiha, wal qiyaamu ak taxawaay laa bu ñeel ko, wa sirru ak yelu mooy jàng ndànk, fi maa yusurru fii ci la ñuy yelu, wal jahru ak biral jàng ci kaw, fi maa yajharu fii ci la ñuy biral. Wa samia allahu liman hamida, wax gi ngay wax yow ilimaan wala yow kenn kuy julli, samia allahu liman hamida, Kooku sunna la. Wa kullu takbiratin, bépp kabar rek, sunnatun, sunna la, illal ula, lu may kabar bu njëkk ba ngay duggee ci julli gi. Wa tashahudaani, ñaari taaye ya sunna lañ. Wal juluusu, jotaay, lahuma, bu ñeel leen, sunna la. Wa taqdimul fatihati, njëkk a jàng fatiha, ala suurati, door ca teg saar wa, sunna la. Wa taslimatu, ak sëlmal ba, assaniyatu bi ñaareel. Assalaamu aleykum wa rahmatullah, ko bu farata la. Ñaareel bi, assalaamu aleykum wa rahmatullah, ñaareel bi booba day moom sunna la. Wa salisatu, sëlmalab ñetteel mooy kuñ jiite, lil ma'muumi, ñeel kii ñu jiite, mu delloo ki ilimaanam, boobu itam sunna la. Wal jaaru, ak biral, bi taslimati, ca sëlmal ba, alwaajibati bu war. Sëlmal bu njëkk bi moom foog nga biral ko, bu ñaareel bi boo ko biralut itam nag, waaye bii moom foog nga wax ko ca kaw, boobu sunna la. Wa salaatu, ak nga àgg ba julli, ala rasulillah, ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci sa taaya, kooku itam maanaam nga dem ba ci ashhadu an laa ilaha illallah ja, loolu itam sunna la. Wa sujoodu, sujood itam, alal anfi, ci bakkan, wa sujood bakkan bi laal suuf sunna la. Wal kaffayni, ñaari tenq yi nga teg leen ci suuf, wa rukbatayni, ñaari bëti oom yi nga teg leen ci suuf, wal qadamayni, ñaari ndëggu yi nga teg leen ci suuf. Gis nga yax yooyu yëpp dafa naan jogg joggooral, ñaari ndëggu yi tegu ci suuf, ñaari oom yi tegu ci suuf, ñaari tenq yi tegu ci suuf, jibeeg bakkan bi nga ne jogg, fen du laal fen. Loolu mooy noonu lañ wax nañ ko sujjootee. Wa sitratu, sutratu ak saatir. Saatir mooy samp dara ci sa kanam. Kooku li xayril maamum, ñeel ku dul maamum, ndax maamum moom ilimaan mooy saatiram. Ilimaan ak kenn kuy julli na teg dara ci kanamam. Bu ko defut, bu amee ku jaar ci sa kanam, Xalil nee na wa asima maarun wa musallun salin lahu mandoxatun. Su fekkee defoo ko, am ku jaar ci sa kanam, bakkaar am na fa. Moo bakkaarub kan la? Su fekkee bàyyi woo yoon ci sa gannaaw, yow may julli yaa gàddu bakkaar ba. Bu fekkee bàyyi nga yoon ci sa gannaaw, kon ki jaar ci sa kanam mooy gàddu bakkaar ba. Ngir nag dindi loolu yépp, sampal dara. Dara jooju nag la Cheikh Axdar yi di wax, mu ne wa aqalluha, li ci gën a néew, xel su rumxin, lu mu sew sew te tol nit xeej ci dijjaayu xeej, lu mu sew sew. Wa tuulu ziraain, lu mu gàtt gàtt na guddee ni xasab, mooy 50 centimètres. Taahira, na nekk lu laab, sobe du ko mën. Saabitun, lu sax, luy toog benn béréb. Xayru mushawishin, duur luy jaxase, bu mu nekk lu ñu buyaadeeg kaan waa mbokku gayndeeg, yooyu yëpp du baax. Mushawis loolu du baax. Wa fadailuha, ngëneel yi ba tey mooy boo ko doon seet moom julli, di nga naan raful yadayni mooy yëkkati ñaari loxo, indal ihraami, ci fa xarmal, xatta tuqaabila, ba ñu tolloo ñoom ñaar, al uzunayni, ñaari nopp ya. Yëkkati ñaari loxo mu tolloo ñaari nopp, nga ne allahu akbar, yëkkati googu moom ngëneel la. Boo ko bu faagut it baax na, waaye loolu moo ci gën. Wa qawlul maamumi, wax ak ki ñuy jiite mu ne ca gannaaw, wal fazze, kenn kuy julli mu wax rabbana walaka alhamdu, loola itam nee na ngëneel la. Léegi bu fekkee na nga ne rabbana, da nga naan walaka alhamdu. Soo ne allahuma rabbana, nga ne laka alhamdu, dindi waaw wi, waaye allahuma ji du ànd ak wa. Da nga naan allahuma rabbana laka alhamdu, wala nga ne rabbana walaka alhamdu. Loolu kenn kuy julli wax ko ngëneel la, kuñ jiitee mu wax ko itam ngëneel la. Wa ta'miinu, ak wax amiin baada al fatihati, gannaaw fatiha, kooku itam ngëneel la. Moo tax maa ngi jaaxle ñi koy bañ ak ñi ko dul def, xaw ma fu ñu jàng, ndax moom ngir Malik sax moom itam loolu la wax, mu amul keneen ku wax leneen. Wa ta'miinu, wax amiin baada al fatihati, gannaaw fatiha, ngëneel la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne ida qaala al imam wala daalina fa qulu amin, li anna man waafaqa ta'minahu ta'min al malaika gufira lah. Nee na bu ilimaan ne wala daalin, na ngeen wax amin, ndax malaaka yi dañuy wax amin, ku sa amin dëpp gu sirri, ndax buy jàng-jàngu yelu kenn waxut moom, ndax kenn déggu ko moom maam ilimaan, kon na ko waxal boppam amin. Wa tasbihu sabal, muy subhaana rabbil azim wa bihamdi, ak lu mel ni ki moom rek, baat bu am subhaan rek baax na, loo ca mën a teg. Wa duwaaw, mu ñaan fi sujjóot ci sujjóot, sujjóot nga ñaan fa, loolu sopp nañ ko. Wa tatwilul qiraati, nga yàggal jàng fi subhi, ci suba, wa zuhri, tisbaar, taliyaa, di ko topp. Saar yi nga jàng ci julli suba na gën a gudd saar yi nga jàng ci tisbaar, yi nga jàng ci tisbaar na gën a gudd yi nga jàng ci tàkkusaan. Tàkkusaan ak timis nga gàttañ li leen, gee na nga digg doom, bu mu guddee ni suba ak tisbaar, waaye bu mu gàttee ni tàkkusaan ak timis, saar yooya ngay jàng. Waaye nga koy séddale ay tiwaal mufassal ak mutawassit ak qisaarul mufassal. Wa tatwilul qiraati, guddal ay jàng fi subhi, ci suba, dégg nga, wa zuhri taliha, wa taqsiruha, gàttal jàng fil asri, ci tàkkusaan, wal maghribi ak timis. Wa tawassutuha, digg doomul jàng fil ishaa, ci gee. Wa takunu, day nekkit nag suuratu, saaru ula wa nga njëkk a jàng na jiitu qabla saniyati, maanaam ni kaamil bi tëddee, saar wi nga jàng ci ràkk bu njëkk na féetee kaw ci ni kaamil bi tëddee saar wa nga jàng ci ràkku ñaareel. Boo deful loolu mu baax.
Wa atwala, na gën a guddit nag, min haa ci nga njëkk jàng. Soo deful loolu it mu baax nag, waaye lii day mooy li ñu gënal. Wal hayatu, melow julli, almaalumatu, wu ñu xam, fi rukoo yi, ci rukoo bi, wa sujjóot ak sujjóot, wal julus ak jataay bi, loolu itam nee na ngëneel la. Wal qunuutu, jàng qunuut ak ñaan la, sirran, ndànk, qabla rukoo yi, balaa ngaa téye ci say oom, wa baada suurati, gannaaw saar wa baax na. Ndax xam bu la neexee nga xunoot gannaaw boo téye ci say oom ba taxaw ne sami Allahu liman hamida, nga xunoot door a dem. Am na ngir yu bari nag ñoom du ñu def xunoot. Am na yeneen ngir yoo xam ne suñuy xunoot ñoom dañ koy wax ci kaw, mbooloo mi naan amiin. Ñooñu xanaabil yi la, ndax ak ñaan la.
Salaamu aleykum, door a geesu nag ci sa ndeyjoor. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne ngëneel la ci mbir mi. Nee na wa taxriiku sababati, ak yëngal baaraamu sànneekaay. Am na ñuy wax baaraamu joxoñu. Sooy taaya da nga koy yëngal. Yëngal gi nag du ci kaw ak ci suuf, waaye ndeyjoor càmmoñ lay doon. Loola day fekk nag ñetti baaraam yi, baaraamu sànqaleñ beeg bi ci topp ak bu digg bi, nga bank leen. Baaraamu dey bi nga tàllal ko ak baaraamu joxoñu bi ñu fatt pax mi. Su ko defee loxo bi dal di wetu, nga yëngal nag ndeyjoor càmmoñ. Loolu mooy yëngal baaraamu sànnikaay. Fi tashahhudi, ci taaya, noonu nga koy def. Wa yukrahu, def na sib, sib day wàññi ak ab yoon. Al iltifaatu, geesoo, xintoo la ko mag ñi daan wax, xintoo mooy geesoo. Fi salaati, ci julli, di julli di geesoo lu ñu sib la. Wa taxmiidul aynayni, ak gëmma gëmmal ñaari bët, di gëmma gëmmalu di feeñal ne sa ragal Yàlla ak yooyu, sib nañ ko. Wal basmalatu, ak tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, loolu sib nañ ko. Loolu ngeeru Maalik loolu lay wax, ndax ñoom dañ naan da ngay tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin ca kaw, bismillahi rahmaani rahim nga wax ko ci suuf. Wa taawuzu, ak muslu, maanaam auzu billahi min ashaitan arrajim, bismillahi rahmaani rahim, sib nañ ko ci julli fil faridati, ci julli farata. Waaye wa yajuuzaani, dagan nañ ñoom ñaar nag, fi nafli, ci julli naafila. Wal wuquufu, sib nañ taxaw, ala rijlin, ci tànk, waahidatin, bi di benn. Taxawee benn tànk jatu raxal ba ca des, sib nañ ko ndax du teggiin. Illa an yatula, lu may nga xam ne dafa yàgg nag, qiyaamuhu, taxawaayam ba. Bu fekkee taxawaay ba yàgg nga sonn nag, ne kenn sibatu ko. Waqtiraanu rijlayhi, sib nañu lënkale ñaari tànkam, làkkar beleen taxaw, sib nañ ko ndax fola. Wa jaalu dirhamin, sib nañ nga jël def lu mel ni dërëm, aw xayrihi, wala leneen daal, fi famihi, ci gémmiñam, log dara di jàng di julli, loolu sib nañ ko. Wa kadalika, nag noonu ci li ñu sib, kullu ma, lépp loo xam ne, yushawwishuhu, dana jax-jaxal ko rek, fi jaybihi, ci poosam, aw kummihi, wala mu fas ko ci loxol mbubbam, aw ala dahrihi, wala lu mu gàddu ci gannaawam, nga xam ne bu sëggee mu ne keleng di yëngatu, mu cay bàyyi xel, kalpe boo xam ne boo sëggee mu waddak, yëpp sib nañ ko. Wa tafakkuru, ak ngay xalaat, fi umuri dunya, ci mbiri àddina, di julli ba yàgg nga xalaat ci mbiri àddina, loolu tam sib nañ ko, du yàq nag julli. Wa kullu ma, lépp loo xam ne daal, yushghiluhu, yashghiluhu, dana soxlaal ko moom aji julli, anil xushuu'i, walis toroxlu, fi salaati, ci julli, sib nañu ko. Bàyyi na loolu. Faslun, mu ne lii aji fas lay wax la. Li salaati, ñeel na julli, nuurun, leer, azimun, gu màgg, tashruqu, day jolli, mooy tàkk bu baax, bi ak moom, qulubul musallina, xol yi ñuy julli ña. Julli ak leeran ci guy jolli ci xol yi ñuy julli. Waaye loolu nag, wala yanaaluhu, du am leer googu, illa alxaashicuuna, lu mooy ñi nga xam ne ñooy toroxlul Yàlla ñoo koy am. Kon nag, fa ida atayta, ndem dikk nga, ila salaati, jëm ci julli, fa farriq, na nga fiixal, qalbaka, sa xol, mina dunya, ci àddina, wa ma fiha, ak lépp lu ne ci àddina nga sànni ko. Wastaxil, nga soxlawoo, bi muraqabati mawlaaka, ci fuglu sa borom, maanaam nga bàyyi ko xel moom sa borom, allazi, Yàlla bi nga xam ne, tusalli, da ngay julli, li wajhihi, ngir jëmmam ja. Waataqid, fasal itam ne anna salaata, naka julli, xushuun, toroxlu la, wa tawaaduun, ak toroxlu la, lillaahi, ñeel Yàlla, subhaanahu, tudd na mag sellam, bil qiyaami, taxawaay baag, wa rukuu ak rukoo bi, wa sujjóot ak sujjóot bi. Wa ijlaalun, nga fas ne julli ak màggal Yàlla la, wa taazimun, ak màggal la, lahu, ci Yàlla, bi takbiri, ci kabbar yeeg, wa tasbih yeeg, sabbal yeeg, wa zikri yeeg, tudd Yàlla yeeg. Fa xaafis, kon nag wattul, ala salaatika, ci sa julli, fa innaha, julli kat, azamu li ibadaati, moo gën a màgg ci xeeti jaamu Yàlla yi. Sooy julli nag, wala tatruk, bul bàyyi, cheytaan, yalaabu, muy foyee, bi qalbika, sa xol, lu nekk rek nga dugg ci, wa yushxilaka, mu soxlaal la, an salaatika, walis sa julli. Soo bàyyee cheytaan di ko def, di def loolu, muy dem, xatta yatmisa, bee mu marmaral, mu maasale, qalbaka, sa xol dugg ci. Su ko defee, wa yaxrimaka, mu xañ la, min laddati anwaari salaati, ci bànneexu leeru julli.
Seytaane day fexe ba xañ la ko, ba yow julli gi pour yow mu mel ni dootul jëriñ dara daal, du représenté dara ci yow. Fa alayka, taqool, bi dawaamil xushuu, ci saxoo toroxlu, fiyaa ci julli. Fa innaha, julli gi borom di toroxlu, tanha, day tere, anil fahsha, ci jëf ju bon, wal munkar, ak lu ñu sib. Loolu li koy waral mooy bi sababil xushuu, sabab si toroxlu, fiyaa ci julli. Fastain, kon nag mbir moomu yëpp li muy jafe yëpp, na nga sakku ndimbal billaay ci Yàlla, innahu, Yàlla kat ndekee xayru mustaanin, mooy gën ci ku ñuy ut ci moom ndimbal. Bàyyi na jooju wax, mu ne faslun, lii aji fasalay wax la. Li salaati, ñeel na julli, almafrudati, gu ñu farataal, sabaatu axwaalin, juróom-ñaari mbir, murattabatin, yuñ toftale, tu addaa, def na joox leen, alayha, ci juróom-ñaari mbir yooyu. Arbaatun, ñeent, minhaa, ci ñoom, alal wujubi, ci war la, wa salaasatun, ñett ya, alal istihbaabi, ci sofeel la. Julli am na juróom-ñaari mbir yu ñu war a tegale. Nee na ñeent yi dafa war ñu tegale ko, ñett ya tegale gi dañ ko sopp. Léegi nag mu teqale fa lati, ñeent yi nga xam ne alal wujub, nekk na ci lu war, ñi la tëddee. Awaluha, bi ci jëkk mooy kuy julli na nga taxaw jodd, alqiyaamu, taxaw, bi xayri istinaadin, ci lu dul wéeru ci dara. Loolu mooy njëkk. Soo ko mënul, summa alqiyaamu, topp mu taxaw, bistinaadin, ci wéeru ci dara. Soo ko mënul, summal juloosu, topp toog ne jodd, bi xayri istinaadin, ci lu dul wéeru fenn. Soo ko mënul, summal juloosu, topp toog, bistinaadin, ci wéeru. Ñeenti mbir yi dafa war a toftaloo. Boo mënul rek, bi ci topp ngay def directement, waaye boo ci jël rek julli gi day yàqu. Moo tax mu ne ñeent yi ñu tegale ko war la. Masalan, dana ko waxi ci kanam, ki nga xam ne mënul taxaw ne jodd, mu julli toog, jullem yàqu na, ndax dafa waroon a taxaw wéeru, kon jële na benn degré, kon julli gi yàqu na. Kon nag ñeent yooyu tegale ko dafa nekk lu war. Fa tarkibu, toftale, bayna hadihi al arbaati, toftale ñeent yi, alal wujubi, ma ngi ci war. Masalan, fa ida qadara, ndem attan na, ala xaalatin, ci menn mbir, minha, ci yi ñu tudd, wa salla, mu julli, bi xaalatin, meneen mbir, doonaha, mu ko yées daraja, batalat, yàqu na, salaatu, julli gi. Yow mënoo taxaw ne jodd, waaye mën ngaa taxaw wéeru. Nga bàyyi taxaw wéeru nag, dem toog ne jodd, tëb nga benn degré, mu ne julli googu kon yàqu na, ndax tegale wu ko. Léegi nag mu dem ci ñett yi nga xam ne tegale ko dañ ko sopp. Mu ne wa salaasatu, yett ya, allati ya nga xam ne alal istihbaab, nekk na ci cofel, wa yee ñoom. An yusalliya, mooy julli, al aajizu, aji lott, ala hadihi salaasati, ci la yett, al mazkurati, yu ñu tudd. Ki mënul bay julli, mu julli ci ñetti mbir yi, loolu luñ sopp la. Mooy lan? Ala janbihi, mu tëddee wàllu ndeyjooram di jullee noona, al aymanu, bi ndeyjoor. Mënu ko, summa ala al aysari, mu tëddee ci wàllu càmmoñ julli. Mënu ko, summa ala daarihi, mu jaaxaan ci gannaawam dal di julli. Ñett yaa ngoog. Yii nag ñoom, comme ku tële la, kooku moom jaratu tegale. Fa in xaalafa, bu wuutee, ala salaasati, ci yett yi, ba it nag lam tabtul, du yàqu, salaatu, julleem. Dafa waroon a tëddee wàllu ndeyjoor julli, su ko mënul mu waroon cee teg wàllu càmmoñ moom mu jaaxaan, ba it julli gi du yàqu, ndax kooku moom daanaka mënatu dara. Wal istinaadu, wéeru nag, alati gi nga xam ne tabtulu, dana yàqoo bii ci moom, salaatul qaadiri, jullik aji attan, ala tarki, ci bàyyam, huwa moom, allazi, mooy wéeru gi nga xam ne yasqutu, dana rot moom aji wéeru ja, bi suquutihi, ci rot ak la mu wéeru. Boo gisee ñu ne soo mënee taxaw ne jodd nga julli wéeru, sa julli yàqu na. Wi gan wéeru nag mooy yàq julli? Mooy wéeru gi nga xam ne li nga wéeru bu daanoo nga daanu, googa moom moo koy yàq. Wa in kaana, bu nekkee sag wéeru ndànk la, laa yasqutu, ba du rot, bi suquutihi, ci rot ak li mu wéeru, foofu googu wéeru kon makruhun, luñ sib rek la, bàyyi na farata. Wa ama naafilatu, daal jullig naafila, kooka moom fa yajuuzu, dana dagan, lil qaadiri, ñeel aji attan, alal qiyaami, ci taxaw, an yusalliyaha, mu julli ko, jaalisan, di aji toog. Naafila nag mën ngaa taxaw sax ne jodd, waaye mën nga ko, waaye nga ba ko toog di naafila, dara nekku ci. Waaye boo ko defee nag, wala wa ñeel na ko nisfu ajril qaa'imi, genn wàllab yoolab ki taxawoon ne jodd, yow mi toog naafila, genn wàll kooku ngay am. Loolu itam jaadu na. Wa yajuuzu, dagan na, dana dagan ci aji julli naafila, an yadxulaha, mu dugg ci naafila ga, jaalisan, mu toog ba yàgg mu am kattan, mu sawaraat, wa yaqumu, mu jóg, baada zalika, gannaaw ba mu toogee. Aw yadxulaha, wala mu dugg ci naafila ga, qaa'iman, mu taxaw ba yàgg mu sonn, wa yajlisu, mu toog, baada zalika, gannaaw loolu. Loolu dana ko mën, mu ne illa an yadxulaha, lu mooy nga xam ne dafa duggoon ci julli ga, bi niyatil qiyaami, ci ay naa taxaw, Fiyaa ci julli ga bu boobaa nag bu mu yàq éene ja, fa yamtaniu dana terewu julusuhu ak toogam baada dalika gannaaw loolu. Bay na jooju wax. Léegi ma ngi dugg ci ku ay julli faat nga di ko fay. Mu ne faslun, lii aji fasalay wax la. Yajibu dana war qadaau ma fi dimmati, fay lépp lu nekk ci baat, mina salawaati ci julli. Li ne ci baat mooy bor, borob julli. Wala yaxilu du dagan a tafriitu sàggan fiyaa ci julli. Mu ne nag léegi wa man salla ku julli na kulla yawmin bépp bés xamsat ayaamin juróomi fan, kooka fa laysa bi mufarritin nekkut aji sàggan. Koo xam ne da ko wóor ne ay at a ngi nii julliwut, mu bëgg koo fay. Kon bés bu ne nga fay juróomi julli, bés bu ne nga fay juróomi fan, bés bu ne nga def ko, mu ne kon kooku sàgganatoo. Wa yaqdiya na fay julli ala naxi ma faatathu ci nirab ni mu ko faatee woon. Julli gu ne ni mu la faatee nga koy fayee. Fa in kaanat bu nekkee julli ga xadariyatan, ba nga tukkee dem Allemagne nga fa amoon bërëb julli, te booba nga daan wàññi, kon boo koy fay da ngay wàññi. Su fekkee ci sa kër nga amoon bërëb julli, léegi nag nga tukki ba yaa nga Suisse nga fàttaliku ko, kon boo koy julli da nga koy matal. Loolu lay wax ne fa in kaanat bu nekkee julli ga xadariyatan di julli teew nga leboon, qadaaha na ko fay xadariyatan muy julli teew. Wa in kaanat bu nekkee safariyatan di julli dox nga leboon, qadaaha na fay ko safariyatan di julli dox. Sawaawun loolu nag moo yem. Kaana nekk na xiina alqadaai waxtu wa muy fay fi xadarin mu ngi ca teew ca kër ga aw safarin. Waxtu wa mu koy fay amul solo. Waxtu wa am solo mooy waxtu wa mu koy leb julli lan la woon gu mel noonee ngay fay. Wa tartibu toftale bayna alxaadiratayni diggante ñaari julli yu teew, wa bayna yasiril fawaiti diggante way néewi faat ma alxaadirati ànd ak gu teew gi, kooku waajibun lu war la, maa dikri ànd ak fàttaliku, ànd ak fàttaliku. Maanaa su fekkee ñaari julli yu bokk waxtu la, ni ki tusubaar la ak takkusaan, boo leen di julli ngay jiital gi jiitu teg gi ci tegu. Benn bi mu ne yasirul fawaid, juróomi julli, juróom benni julli bari na, ñeenti julli tuuti na, juróomi julli lañu wuute. Kon nag ku fay, ku bàyyi bori ñeenti julli, soo leen di fay, mu ne ca gannaaw ngay dale door a julli gu teew gi. Loolu mooy way néewi faat. Nee na arbau salawaatin wala yasiru lu néew nag arbau salawaatin, ñeenti julli rek la, fa àddinaa topp lu ko gën a tuuti. Wa man kaanat ku nekk na alayhi war ko arbau salawaatin ñeenti julli yu mu julli wut, fa aqallu topp lu ko gën a néew muy ñett ak ñaar ak loolu, sallaha na ko julli nag qabla alxaadirati njëkk gu teew gii. Balaa ngaa julli tusubaar gii te subaa ngi ci saw loos ak gee, njëkkeel yële door a julli tusubaar gu teew gii. Ñu ne loolu koy xanaa buñ koy wax mooy bu fekkee xam nga ne gu teew gi waxtu weegut, mu ne walaw xaraja doon ci génnoon na waxtu waa waxtam wa itam, balaa ngaa joxe daal na nga fay li nekkoon ci sa baat comme du wut lu bari. Way joosu dina dagan alqadaaw pay fi kulli waqtin. Xam nga wax na am na waxtu yu mu wax ne sib nañ ca julli, waaye fay nag bokkut. Kuy fay moom waxtu wu ne rek da ngay dal di fay. Wala yatanaffalu du naafila nag man alayhi ku war na ko alqadaaw pay. Ku am bëri julli farata ko kay doo naafila, doo dawal, doo teg, ndax it xanaa balaa nga maye nga fay bor. Wala yusalla defut julli duxa, wala yusalli du julli moom kamee bor, du julli mukk duxa yoor yoor, wala qiyaamu ramadan bu ñuy naafila weeru koor it ki am bori farata du ko def, ndax Yàlla lim gën a bëgg ci ñi di ko ko jaamoo mooy lim ñu teg muy farata, loolu la gën a bëgg. Kon nag balaa ngaa naafila ngay def say farata. Wala yajoosu du dagan lahu ñeel kooku am bori farata, du dagan génn naafila mu julli ko illa shafau, lu mooy shafaa wal witr, yooyu rek la sañ. Wal fajaru xanaa julli fajar mu ñaari rakk yi, wala iidaani xanaa ak julli ñaari iid, korite ak tabaski, wal xusuufu xanaa ak julli jant, jant buñ jàpp wala weer, wala istisqaaw xanaa ak julli baaw naan bu fekkee ndox amul. Yii rek nga sañ a julli ci naafila comme am nga ay bori farata. Wa yajuuzu dina dagan liman alayhim, mbooloo moo xam ne war na leen alqadaaw pay. Ñun ñëpp dana am bori ñetti julli. Dana dagan an yusallaw ñu julli ko jamaatan di mbooloo kenn jiite. Sart ba nag ida stawat bu yemoo salaatuhum seeni julli. Fekkee ay tusubaar laa ki takkusaan, waaye bu fekkee ne man damay timis laa yore, yow nga yore gee, ah kon duñ ko mën a bokkante, naan nañ ko bokkante, soo yeggee fi ngay yem nga yemale man ma wéy, du sotti. Fokk rek seeni julli daal di yem. Wa man nasiya ku fàtte na adada ma alayhi, limab la war na ko min alqadaay ci pay, moom wóor na ko ne am na bori julli waaye xamatul nu mu toll, nu muy def? Mu ne sàllaa na julli adadan lim boo xam ne laa yabqaa du desati ma ànd ak moom shakkun benn sikk.
Ngay julli rek ay faratay teg ba mu wóor la ne dama bàyyi lu mu bari bari matatul lii, noonu rek ngay def. Bàyyi na loolu. Mu ñëw ci jamaj, maanaam ku juum ci julli. Xam nga sharia dafa bëgg boo juumee ci julli nga mën kaa defer, mën kaa réparer daal, mën kaa jàng, moo gën nga juum rek dagg julli ga dem defaat geneen. Léegi nag pour jàng loolu, loolu mooy sahwu. Mu ne baabun, lii bunt la fi sahwi, ci jamaj. Jamaj mooy juum, bokkul ak jamaj ay picc ci kanam, mais jamaj fii mooy juum. Wa sujudu sahwi, sujooti jamaj, fi salaati, ci julli, mu ne sunnatun, sunna la. Maana julli googu yàqu nga di ko jàng, di ko réparé, def ga ngay def loolu sunna la. Bul yaakaar ne rek gaa yi dañoo bari ay pexe ba ngay far dog julli ga rek defaraat, déedéet. Kon da ngay bàyyi sunna, ndax jàng googu nga koy jàng sunna la. Mu ne nii la, fali nuqsaani, ñeel na ak wàññi. Ku wàññi ci julli, kooku sajdataani, na def ñaari sujud qabla salaami, balaa moo sëlmal. Masalan, nit ki dafa wàññi ci julli, su demee taaya ba sëlmal des ca, nga sëpp jëm toogaat, sëppaat jëm toogaat, taayawaat sëlmal. Loolu moo di qabla salaam, maanaam jëkk ngay sëlmal. Wante baada tamaami tashahhudayni, gannaaw mat ak ñaari taaya ju digg ja ak ju mujj. Yaziidu, mu dolli, baadahuma, gannaaw ñooñu bu mu sujjootee, tashahudan, beneen taaya, aaxara, beneen. Kon ki wàññi mbiram jeex na. Wali ziyaadati, ñeel na ak dolli ci julli, moom it jàng sajdataani, ñaari sujjóot, baada salaami, gannaaw boo sëlmal. Fekkee da ngaa dolli ci julli gi dara, boo demee ba julli gi jeex ba nga ne asalaamu aleykum, yaa ngi toog de, rotal nga sujjóot, toogaat, sujjóotaat, taayawaat, sëlmal. Moo tax mu ne yatashahhadu, na taaya, baadahuma, gannaaw ñaari sujjóot yooyu, wa yusallimu, mu sëlmal, taslimatan, ab sëlmal, uxra, beneen. Léegi bàyyi na moom masala. Nit a ngi nag, bu dollee ne na baada salaam la, bu wàññee ne na qabla salaam la. Kii nag wàññi na, dolli na. Nu muy def? Mu ne wa man naqasa, ku wàññi na ci julli, wa zaada, te mu dolli ci julli, yépp def na ko. Kon sajada, na leen sujjóotal qabla salaam, ndax qabla moo gën a diis. Kon qabla bi not na baada bi. Kon wàññi gi moo not dolli gi, kon qabla lay sujjóot. Lii ngiru Malik ñi la ko tëralee. Wa man nasiya, ku fàtte na as sujuuda, sujuud al qabliya, buy ko jox qabla salaam, xatta sallama, ba mu sëlmal, kooku sajada, na ko sujjóot, in kaana, bu nekkee qariban, daa ji jege. Dangaa def benn jëmoj, qabla salaam waroon ci, nga fàtte ko yow ba sëlmal, dal koy dabaatal léegi ci saasi, bu ndem yàggut. Waaye wa in taala, ndem yàgg na, aw xaraja, wala bee mu de far génn sax, minal masjidi, maanaam da ngaa xamul yàgg, mu ne mooy ci jàkk ji nga doon jullee, génn nga ko ba dem, kon yàgg na. Kon batala, yàqu na, sujjóodu, sujjóot ba doo ko mën a fay, te bu sujjóot ba yàq, wa tabtulu, day yàqu, salaatu, julli ji, maa woo ànd ak moom, kon da ngay julliwaat. In kaana, bu nekkee kay la taxoon ngay def sujjóot ba, ala salaasi sunanin, fekk da ngaa juum bay ñetti sunna, aw aktara, wala lu ko ëpp laa wax, min zalika, ci ñett. Wa illa, su fekkee sujjóot bi taxoon ngay sujjóot qabla salaam matut ñaari sunna, kon fala tabtulu, julli gi du yàqu. Wa man nasiya, ku fàtte na as sujuuda, sujjóot al baadiya, sujjóot baada salaam, sajadahu, na ko sujjóot, walaw baada amin. Bu fekkee ne sujjóotu baada salaam nag nga fàtte, moom du wéy, ndax baada moom kenn xamul fu muy yem, gannaaw la rek. Foo ko fàttalee rek ngay rot daal di sujjóot ko. Yooyu nag bu waxee sujjóot, fokk ñu xam li ñuy bàyyi pour sujjóotal ko. Moo tax mu ne wa man naqasa, ku wàññi na, faridatan, farata nag, kooku moom falaa yujzi'uhu, du ko doyal mukk, sujjóotu sujjóot, anha, julli ga day yàqu. Fàtte nga rukkoo, fàtte nga sujjóot, fàtte nga kabbaru xarmal, kooku farata la, sujjóot du ko jàng, julli googu damm na, day yàqu, du jàngooti. Wa man naqasa, ku wàññi na it al fadaila, ay ngëneel, ngëneel goo bàyyi lu mel ni ay xunoot ak yooyu, kooku fala sujuuda, déet benn xeeti sujjóot, alayhi, di ko war. Wala yakunu, du nekk sujuudu sujjóot al qabli yu bi ko jox qabla, illa li tarki sunnatayni, sujjóot qabla salaam moom du am lu mooy fekk li nga bàyyi ñaari sunna la, fa aksara, topp lu ko ëpp. Wa amma sunnatu, àndaal sunna rek, waahidata ba di benn, al waahidatu ba di benn, fala sujuuda, de benn xeeti sujjóot, laha, di ko ñeel. Ñu ne ah, loolu fa wala benn sunna kenn du ko sujjóotal. Mu ne xanaa sunna bu dëgër moo ko. Moo tax mu ne illa sirra, lu may nga bàyyi yelu, wal jahra, wala nga bàyyi biral. Bu fekkee fu ñuy biral yelu nga ko, wala fu ñuy yelu biral nga ko. Fu ñuy yelu boo ko biralee ngaa yokk, wante fu ñuy biral boo ko yeloo ngaa wàññi. Kon yooyu dañ leen di sujjóotal. Fa man asarra, ku yelu na, na ko waxal boppam, fil jahri, ci biral, kon wàññi na.
Mu ne sajada na sujjóot qabla salaam, balaa muy sëlmal. Wa man jahara, ku biral na fi sirri, ci fu ñu doon yelu, kon yokk na, sajada na sujjóot baada salaami, gannaaw bu mu sëlmalee. Wa man takallama, ku wax na, ngay julli ba yàgg rek ñu woo la nga wëy wala nga wax dara sax yenu fekk dafa juum, dolli na, sajada na sujjóot kon baada salaam, bu sëlmalee ba sottal. Wa man sallama, ku sëlmal na min rakaatayni, ci ñaari rakaa, te fekk julli ñeenti rakka la woon wala julli ñett la woon, sax yéen fekk dafa juum, ñu ne ko julli gi day matut, kon na jóg mottali ba pare, sajada mu sujjóot nag baada salaam, baada salaam. Wa man zaada, ku dolli na fi salaati ci julli rakaatan, benn rakk, ñeent la woon nga indi juróom, aw rakaatayni, ñeent la woon nga indi juróom benn rakka, kon yokk na, sajada na sujjóot baada salaam, gannaaw bu mu sëlmalee. Ndax seytaane boobu lay jax-jaxal ba ngay juum, da nga koy toroxal, yokk ci julli gi leneenati, di ko wan ne ba tey maa ngi am kattan ak énergie pour def li ma Yàlla digal, doo ma ko mën a yàqal. Moo tax ngay sujjóot. Wa man zaada, ku dolli na fi salaati ci julli mislaha, kemam, jéggi nga dayo nag. Timis la woon nga def juróom benn rakk, tusubaar la nga juum ba def ko juróom-ñett, kemam nga ca dolli, kon nag batalat, kooku moom yàqu na, da ngay julliwaat geneen. Wa man shakka, ku sikk na fi kamaali salaati yi, ci mat ak julleem, ngay julli ba yàgg nga sikk ndax sa julli gi mat naag matut, mu fu ma toll, comme li Cheikh Diop doon wax léegi, mu man fu ma toll ndax mat naag matut, da ngay toroxal seytaane. Tusubaar la nga julli ba yàgg nga ne ndax mat naag matut, kon loolu mooy ndax bii ñeenteel la wala bii ñetteel la, kon boobu def ko ñetteel, indiwaat bu ñeenteel teg ci. Loolu moo tax mu ne ataana dikkee rek bi ma shakk, li mu sikk fii ci moom, ndax wa shakku sikk kat fi nuqsaani ci wàññi ka taxaquqihi ma ngi mel ni dëggoom. Boo sikkee ne wàññeeku na rek, ay ca kon wàññeeku na, andil beneen mu dal di mat. Fa man shakk, ku sikk na fi rakaatin ci rakk, aw sajdatin wala sujjóot, ndax def naa ko defuma ko, ataana dikkee bihaa ci li mu sikk. Léegi nag comme mbir mi leeratut, wa sajada na ko sujjóotal baada salaami, mu dig jàpp gannaaw bu mu sëlmale. Wa in shakk, bu sikkee fi salaami, mu man bi may julli léegi sëlmal naa wala sëlmaluma, te yàggut, sallama na wax asalaamaaleykum rek, in kaana bu nekkee qariban di aji jege, waaye bu yàggee du baax. Wala sujuuda dit benn xëti sujud ay di ko war. Waaye wa in taala, bu yàggee, mu man bi ma doon julli ca jàkk ji ndax sëlmaloon naa wala déet, kon yàgg na, batalat, yàqu na salaatuhu julleem ga. Wal muwaswisu, kuy jax-jaxal ci julli, yatruku na bàyyi al waswasata, jax-jaxal ga bi qalbi ci xolam, na jéem a fexe ba dindi joju jikko, ndax habitude bu bon la. Wala yaati, waaye bu mu dikkee bi ma sàkk ci lu mu sikk fii ci loolu, walakin waaye yasjudu day sujud baada salaam, sawaan moo yem, shakk sikk na fi ziyaadatin ci dolli aw nuqsaanin wala wàññi. Wa man jahara, ku biral na fil qunuuti ci qunuut, te loolu dañ ko daan yelu, fala sujuda, loolu de sujud ay di ko war, ndax am ngir Xanafiya sax ñoom dañ koy biral, ca kaw lañ koy wax, nit ñi naan amin. Walakin waaye nag ci Malik moom yukrahu def na sib amduhu tey biral qunuut. Wa man zaada, ku dolli na as suurata aw saar fi rakaatayni ci ñaari rakk al axiratayni yi di way mujj, fala sujuuda de sujud ay di war ko, ndax jàng Alquran amul fu muy yem. Benn saaroon nga yokkaat weneen, tey dañ ne woon rakka yu mujj yi Fatiha dong la, yow nga def ci Fatiha ak saar, xanaa yokk nga, dara warul la ci, ndax Alquran rek la. Wa man samia, ku dégg na ci sa biir julli zikra Muhammadin, nga dégg ñu tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yiwit nga wax sallallahu alayhi wa sallam, wa huwa te moom fi salaati mu ngi ci julli, loola baax na. Fa salla, nga dal di julli alayhi ci yonent bi, fala shay a dee dara alayhi di war ko. Sawoon mooy yem nag, kaana nekk na ba muy julli ci yonent bi ci julli gi, sahyan dafa juum, aw amidan wala da koo tey, yàqut julli gi, aw qaayiman na fekk mu ngi taxaw, aw jaalisan wala mu ngi toog. Wa man qaraa, ku jàng na suuratayni ñaari saar fa aktara, topp lu ko ëpp, fi rakaatin ci rakk waahidatin benn benn rakk ngay jàng saar wu jeex nga teg ca wa ca des rek, aw xaraja wala mu runge boog génn min suuratin ci wile saar ila suuratin jëm ca wenn wa, aw rakaa wala mu jàng ba ci digg ba mu daal di rukkoo qabla tamaami suurati fekk saar matut. Li yëpp boo ko defee it fala shay'a dee bi benn xeetu dara alayhi di war ko fii jamii zalika ci mboolem loolu. Wa man ashaara, ku joxoñ na, ku junj na fi salaati ci julleem bi yadihi aw rasi, ngay julli ñu ne ñaata la nga def nii sa ñaari baaraam ñu ne ñaar, wala nga ne nii sa bopp ñu ne na déet, kooku fala shay'a de dara alayhi di war ko. Wa man karrara, ku baamtu na alfatihata fatiha, benn yoon nañ ko daan jàng, yow nga baamtu ko sahiyan, mbir mu nga nekk di aji juum, kon dolli nga, sajada na ko sujootal baada salaam, ndax fatiha benn yoon la ci rakka bu nekk. Wa in kaana, bu nekkee aamidan di aji tey ko nag, wuuteem ngéer a ngoog. Al Axdari nee na fa zahiru li feeñ ci ngeeru Malik daal kon mooy ñaari fatiha ci genn julli, li feeñ fekkee borom juumut, al butlaan mooy yàqu julli ga, kon kooku ak julleem yàqu na. Wa man tadakkara, ku fàttaliku na as suurata aw saar baada inxinaa'ihi gannaaw ak lunkam ila rukuu jëm ci rukuu. Nit kii dafa war a jàng fatiha ak saar, moom nag mu farte ci oom ya Ba dal di jógee foofu, xanaa kon léegi rakka bi fasu na, kooku falaa yarji'u, du mën a delluwaat di taxaw ne jodd ilayha jëm ci jàng saar wa, day wéy rek. Wa man tadakkara, ku fàttaliku na sirra yelu wala awil jahra wala biral qabla rukuu'i, fekk rukuut, jàng na ba njàng may bëgg a jeex, mu ne man kat damaa waroon a biral te yelu naa, wala man kat dama waroon a yelu te biral naa, waaye teegul ci ay óomam. Kon day continuer rek, aadan mu dal di baamtu ca nam taxawee alqiraata jàng ya, def la mu waroon a def. Fa in kaana bu nekkee zalika loola mu war a biral te yelu, wala li mu war a yelu te biral ko, bu nekkee fi suurati ca saar wa topp ci fatiha waxdaha moom daal, aadaha na baamu njàng ma, wala sujuda, déet benn xeeti sujud nag Ali di war ko. Wa in kaana bu nekkee lam biral te ñu war ko yelu, wala lañ yelu mu war ko biral, bu nekkee fil fatihati ci fatiha la, kon aadaha na baamu njàngam fatiha, xanaa kon fatiha nekk na ñaari yoon. Kon nag wa sajada na ko sujootal baada salaami gannaaw bu mu sëlmale. Wa in faata bu faatee jàng ya nag bi rukuu yi, maanaam téye ngi ci say om, mënatoo taxaw di jàng aw saar, kon day wéy rek, bu jeexalee sajada mu sujjoot li tarkil jahri ngir bàyyi biral ga, qabla salaam la koy def, wala tarki sirri fekkee ngir bàyyi yelu ga la, mu def ko baada salaam. Sawaun mooy yem, kaana nekk na min al fatihati ci fatiha la ko bàyyi, aw mi awi suurati wala saar wa waxdaha moom daal. Wa man daxika ku reena fi salaati ci julli, kooka batalat yàqu na julli ga. Sawaun mooy yem nag, kaana nekk na reetaan yooyu wala ree yooyu saahiyan dafa juum, aw amidan wala mu nekk di aji tey. Li ko waral mooy wala yadxaku du ree fi salaati yi ci julleem illa gaafilun lu mooy aji sàggan, mutalaa'ibun kuy foontu. Ndax wal muminu jullit kat isa qaama bu jógee li salaati jëm ci julli, arada dafay dëddu bi qalbihi ci xolam an kulli ma siwallahi lépp lu dul Yàlla subhanahu, wa tarakati mu bàyyi dunya àddina, wa ma fiha lu nekk ci àddina, xataa yuxdara ba mu teewal bi qalbi xolam jalaalallaahi màggug Yàlla subhaana wa azamatoog màggam, wa yartaida muy jéem a loxal qalbuhu xolam, wa tarhaba muy jéem a ragalloo nafsoo boppam min haybatillahi ci wegug Yàlla, Yàlla màgg na jalaaluhu màggam ga. Fa haasihi lii ma wax kat salaatul muttaqin, lii mooy julli koy ragal Yàlla. Wala shay'a di dara alayhi di war aji julli nag fi tabassumi muuñ nag du yàq julli. Wa bukaayil xaashii ki nga xam ne day julli di jooy jooy ragal Yàlla fi salaati ci julli muxtafarun luñ bale la. Wa man ansata ku déglu na li mutaxaddisin ci aji waxtaan qalilan tuuti, ngay julli ba yàgg am ku ne ah laa maram de ren seen tool ya, ah te mu di sab dëkk nga ne tekk may leen nopp ñu wax rek nga wéy, kooku fala shay di dara lii di war ko ndax tuuti la. Waaye wa man qaama ku ne bëreet jóg min rakaatayni jógee ci ñaari rakka qablal julusi njëkk bu muy toogat, ñaari rakka da nga waroon a toog taaye nga ne bëreet yow toogoo, kooku dañuy seet, fuqaaw yi dañuy seet nu muy def. Ñu ne seet nañ ko, fa in tadakkara fekkee dakaa fàttaliku qabla an yufaariqa njëkk muy teqaliku ak alarda suuf bi yeddeyi ñaari loxoom yem ci tegoon wa rukbatayhi ñaari tànkam, fekkee yooyu jógaguñ ci suuf, daf na yong rek fàttaliku ko, rajaana del si rek ilal juloosi jëm ci toog. Kon noonu la, ku am ñaari rakka war a toog taaye nga ne bëreet di dem, ñu sàbbaal la wala ñu fàttali la, kon da ngay dal di toogaat dem ci jotaay ba. Te loolu nag bu fekkee loolu rek la, kon fala sujuuda, déet sujuud alayhi di war ko ci loolu. Waaye wa in faraqaha bu teqalikoog suuf nag ba ne temm, kon nag léegi tamaada na wéy, walam yarja du mën a dellu seeti. Ña ko doon sàbbaal nañ ko fekki. Bu fekkee élimaan la te nit ñi am nañ xam-xam, buñ ko sàbbalee fekk mu ne jodd, ñoom ñëpp dañuy jóg topp ko, waaye waratuñoo bañ. Mu ne noonu la ñuy def, ñu jóg moom mu wéy. Waaye wéy googu nag day am ay conséquences, maanaam day am lu muy waral. Moo loolu mooy wa sajada na sujjóot nag qabla salaami, ndax wàññi na bi jotaay. Léegi nag bu fekkee ilimaan ja xamut wala tiit na, ñu sabbal ko mu dikkaat toog, loolu lay wax ne wa in rajaa bu dellu see baadal mufaaraqati gannaaw bu mu teqali ko suuf ba ne jot, ñu ne ko subhanallah mu dellu si toog, wa baadal qiyaami gannaaw bu mu taxawee, moo xam saahiyan dafa juum aw aamidan wala daf koo tey, ba it nag saxat wér na salaatuhu julli ga, waaye def na erreur ndax yokk na taxawaay, wa sajada kon na sujud baada salaami gannaaw bu mu sëlmalee. Wa man nafaxa ku wal na fi salaati julleem ne ëf saahiyan fekk dafa juum yokk na, sajada na sujud kon baada salaam. Wa in kaana bu nekkee aamidan di aji tey ko kon batalat yàqu na salaatuhu julleem. Wa man atasa ku tissalu na fi salaati ci julleem fala yastaxilu bu mu toog di soxlawoo bil hamdi ci sant. Boo tissaloo bu fa toog naan alhamdulillahi rabbil alamin comme yaa ngi julli. Léegi nag bu fekkee ne am na ku ne la, ku la wax ci sa kanam yarhamukallah, moom wala yaruddu bu mu delloo ala man shammatahu ci ki ko ndokkeel.
Ndax it nag wala yushamitu defu ndokkeel aaj seen kuy tisolu tey julli. Fa in xamida, bu santee moom kii tisolu laha Yàlla, moom xamut ba mu tisolu ci julli gi nag dina alhamdulillahi rabbil alamin, def na ko ndax xamut, fala shay'a di dara alayhi di war ko ci loolu. Wa man tasaaba, ku bébbali na, ku ëbbali fi salaati ci julli, sadda na mëdd faahu gémmiñam. Nu mu koy mëddee? Buy loxob ndeyjoor bi gannaaw gi la, buy loxob càmmoñ bi kanam gi la. Wala yanfusu, du tafli moom aji julli, illa fi sawbihi, lu mooy ci ay yéreem, min gayri ixraaji xurufin, te du def tuf, day jël rek mouchoir beeg mbubb mi wala kaala gi. Soo jullem ga kat sayatun aji wér la. Wa man xalita, ku juum na fil qiraati ci jàng, bi kalimatin ci baat, min gayri alqur'ani, te baat bi nga dugal ci julli ga duut baatub alquran, nekku ci alquran fen, kooku yokk na, sajada na sujud kon baada salaam. Wa in kaanat, bu nekkee baat bi nga indi min alqur'ani mu ngi ci alquran rek, ak fu mu fa mën a ne nga dugal ko ci te bokkul fi nga doon jàng, fala sujuda, déet sujud alayhi di war ko, ndax alquran amul pegg. Mu ne a faw, mu ne illa an yatagayyara, lu mooy baat bi alquran la, waaye na nga ko waxee da ngaa soppi alafzu baat ba, aw yufsida wala mu yàq almaana maana ma, kon yokk na, fa yasjuda kon na sujud ngir loolu baada salaam. Wa man naasa, ku nelaw na, mu ngay gëmmentu, fi salaati ci julli, muy gëmmentu, fala sujuda, déet sujud alayhi di war ko ci loolu. Waaye wa in saqula, bu diisee nawmuhu nelawam ya kat, kon julli ga yàqu na, aada na baamu salaati julli gi, wal wudu a na baamuwaat njàpp ma itam kat. Wa aninul maridi, binni kuy feebar di onk naan muxtafarun, luñ jéggal la ci julli. Wa tanaxnuxu, xedar mi ko naan li darurati, ngir da nga koo soxla, muxtafarun, luñ jéggale la. Walil ifaami, xedar mi ko ngir ñu dégg ne yaa ngi fi, munkarun, lu ñu sib la. Wala tabtul, waaye du yàqu nag salaatu julli bii ci loolu. Wa man naadaahu, ku woo na ko ahadun kenn, ngay julli am ko ne ey diw, fa qaala, mu wax la woon mu ne subhanallah, jëf jooju kuree si def na ko, waaye wa saxaat wér na nag salaatu julli. Wa man waqafa, ku gag na fil qiraati ci jàng, nga julli ba yàgg taxaw mënatoo dem, te yow kenn rek la wala maamam yi amuñ solo, wala mu yefta gàggantiwut ali ci moom ahadun kenn, taraka na bàyyi tilkal aayata boobu lépp aaya, mu jàngaat beneen rek. Wa qaraa, mu jàng ma baadaha la ca gannaawam, mu dem ci la ca gannaaw it mënul dem. Mu ne fa in taazara, ndem gàntañ lu na ali ci moom, feneen fii mënu faa dem, rakaana dal di tey ci woo moom. Wala yanduru, du aajo muy xëcc di seet mu safanab kaamil bayna yadihi fa kanamam, illa an yakun, lu mooy dafa nekk li munta jàng fil fatihati. Muy fatiha nag moom jar na teg ci sa kanam sax, fekkee boo ko tegee ci sa kanam wala nga taxaw di ko xool da nga ko mën a xam, foog mu ubbi ko, ndax mu fatiha moom fala budd mënu la ñàkk min kamaliha ci matam, bi mushafin, moo xam téere bi ngay xool, aw xayrihi wala ay mbind. Fa in taraka, bu bàyyee minhaa ci fatiha aayatan benn aaya rek, fa sajada na ko sujudal qabla salaam. Wa in kaana, bu nekkee li mu bàyyi ci fatiha aktara ëpp na benn aaya, batalat, yàqu na salaatu julli ga. Wa man fataha, ku sob na ba gàgganti, ala xayri imaamihi, ku dul imam, kee di julli fee ngay julli sa julli, mu gàgg nga gàgganti ko te bokkule nag julli, batalat, yàqu na moom salaatu jullee moom mi ke gàgganti ku dul ilimaanam, ndax dafa dugg lu yoonam nekkul. Wala yaftaxu, bu mu gàgganti, defut gàgganti, bu mu gàgganti ala imaam yi ci ilimaanam, illa an yantazira, lu mooy ilimaan dafa xaar alfatxa gàgganti ga, aw yufsida wala mu yàq almaana maanaam alquran. Même sa ilimaan yi bopp balaa gàgganti da ngay toog ba mu ne tekk jéem jéem mënul dem, mu ne tekk di xaar ko gàgganti nga door ko gàgganti, wala mu yàq maanaam baat ba. Wa man jaala, ku wëndeel na fikruhu xalaatam qalilan tuuti fi umuri dunya mbirum àddina, julli ba yàgg sa xel dem ci atelier baag fa nga doon nekk kaar yi yàqu yaag yooyu la, ah loolu nag naq sa wàññeeku na sawaabu yoolam, waaye walam tabtul du yàqu nag salaatu julleem, waaye yoolam wàññeeku na. Wa man dafaa, ku ba max na almachiya aji dox bayna yadihi fa kanam, ngay julli am ku jaar sa kanam nga ba max ko, aw sajada wala mu sujud ala shiqqi jibhati ci genn wàllu jëm, aw sajada wala mu sujud ala tayyatin ci taxañub kaalaam, aw tayyatayni kaala gi jaar na ci jëbi ñaari yoon muy ñaari taxañ, min imamati ci kaalaam, fala shay'a di dara alayhi di war ko ci loolu, wala shay'a di dara di war aji julli fi galabatil qayyi ci not ak waccu. Julli ba yàgg waccu not la ngir feebar, loolu dara nekku ci, mu waccu nii rek te continue julleem. Wal xalasi ak galla, galla nag mooy ku regg rek, ñu ne Allah akbar rukkoo rek nekk mbir mi dafa fees am lu ci génn, fi salaati ci julli du ko yàq. Wa sahwul maamuumi juumu kuñ jiite bu fekkee gu ndaw la, yaxmiluhu dana yenu ko al imaamu ilimaan ji. Ñu ne ah faw lépp lay yenoo, kon kay ku nekk am ilimaan, mu ne déedéet, ilaa an yakuna lu may ba dafa nekk la mu juum nag min naqsil faridati, dafa nekk wàññi farata, kooku ilimaan attanu ko. Wa ida saha bu juumee almaamumu kuñ jiite, aw naasa wala mu nelaw, aw zuxima wala xataleef ko ani rukuuci ba rukkoo, mbooloo mu bari la nga bëgg a téye say oom sax Far mënoo ko ndax mbooloo mu bari, wala nga nelaw far ba ilimaan dem raw la, wa huwa te moom fi xeyril awwali, te loola nekkut rakka bu njëkk bi, maanaam rakku ñaareel wala ñetteel du ñuy seet. Seet na mu ne fa in tamia, bu yaakaaree moom ma ngi ne jot mënagul sëgg wala ma ngay nelaw, nit ñi dem nañ te du rakk bu njëkk, mu ne nañ ko seet. Su yaakaaree fi idraaki imaam yi ne dana mën a def rukkoo ba te joti ilimaan qabla rafiihi, balaa moo yëkkatiku, mina sajdati, ci sujud ba, asaniyati, bu di ñaareel, kon rakka na def rukkoo ba wa laxiqahu, mu jot ilimaan. Wa in lam yatma, bu yaakaarut ne dana fi xajal rukkoo jot ilimaan balaa jeexal sujud, kon nu muy def? Taraka, na bàyyi rukkoo booba faat na ko, mu dal di rot rek fekk ilimaan ca sujud ba, wa tabia, mu topp imaamu ilimaanam. Xanaa kon rakkam wàññeeku ndax bàyyi na farata, te farata xam nga ne ilimaan mënu ko yenu. Ñu ne waaw, mu ne kon bu ilimaan sëlmalee, wa qadaa, moom kenn kooku na fay rakaatan, benn rakka bu mu bàyyi woon ab rukkoo, fi mawdiiha, ci place booba mu bàyyi woon mu def ko. Loolu nag baada salaami imaam yi, gannaaw bu ilimaan sëlmalee mu jóg indi rakk ndax manqué na benn. Wa in saha, ndem juum na, ani sujuudi, wali sujuud, aw zuxima, wala raj-raj loof ko, aw naasa, wala mu nelaw, ñu sujood rek moom mu nelaw fa ilimaan jóg bu yàgg demu yoonam, xatta qaama, ba taxaw imaamu ilimaan, ila rakaatin, jëm ci rakk uxra beneen, ndek moom fu mu sujood mu ngi fay nelaw, sajada, mu sujood. Mu ne kooku in tamia, bu yaakaaree kay fi idraakil imaam ne dana mën a sujjóot ci sujjóot bi jot ilimaan, na def loolu qabla aqdi rukuu'i, balaa ilimaan a rukoo ci rakkum ñaareel. Kon na mottali sujjóotam ci yeew, jóg jot ilimaan. Wa illa, bu ko wóoree ne su ma fi defee dara ndax rakk bi sarwaa ngay jeex, kon duma leen ci fekk danañu rukkoo, kon tarakahu, na bàyyi sujjóot booba ne bëreet, wa tabia, mu topp imaama ilimaan ca la muy def. Kon manqué na sujjóot, rakk ba yàqu na. Kon buñ sëlmalee muy wa qada, mu fay rakaatan, ab rakk, uxra, beneen, aydan, ba tey, maanaam comme ni mu defoon ci rukkoo ba. Maanaam daal wa xaysu qada, fu mu fi fayee rakaata, ab rakk rek, fala sujjóot, de sujjóot alayhi di ko ci warati, illa an yakuna, lu may ba te nekk shakkan, daa ji sikka, fi rukuu ci rukoo, awi sujjóot wala sujjóot, su boobaa da koy sujjóotal. Wa man jaathu, ku dikk na ko ci biir julli gi, aqrabun, jiit, jiit ji daal di dang dang yi jëm ci sa kanam, mu daal di ko rëkk wala mu këddaa ko tànk wala mu jël dàll wi dóor ko, aw xayatun, wala jaan, mu njaxlaf jël yet wi dóor ko, fa qatalaha, mu rey ko te mu ngi julli te dëddut qibla, fala shay'a, di dara, alayhi, di war ko ci loolu, illa an yatula, lu mooy kër kër ak rey jaan nga dafa yàgg, fi'luhu, jëf ja, aw yastadbira, ba mu walbati ko far ba dëddu al qiblata qibla, fa innahu, kon kooku yaqta, day dagg julleem. Wa man shakka, ku sikk na, li mu sikka lan la? Mu ne hal huwa, ndax moom fil witri, mu man sama rakka bi wiitar la te kon moo mujj ci julli gi, aw fi saniyati shafii, wala rakku ñaareel la ci shafa. Xanaa sikk na, jaalaha, kon na def loola saniyati shafii, muy rakkam ñaareel ci shafa, mu dem bu paree nag wa sajada, mu sujjóot baada salaam. Naafila dañ koy sujjóotal ni ñuy sujjóotalee farat. Suma awtara, mu door a jóg nag, gannaaw bu mu sujjóotalee shafa bi, mu jóg door a indi wiitar. Wa man takallama, ku wax na, bayna shafii wal witri, diggante safa ak wiitar kenn waru cee wax, dañ ko sib. Ku ca wax nag fekk saa yéen dafa juum, fala shay di dara alayhi di war ko, in kaana, bu nekkee amidan, di aji tey ko, kuriya si biir nag, wala shay di dara alayhi di war ko nag. Wal masbuuqu, ki ñu raw, ki ñuy seet, in adraka, ndem jot na, maal imaam, ànd ak ilimaan, aqalla, lu gën a tuuti, min rakaatin, ci rakka, kon bu ilimaan di sujjoot it te sujjoot qabla wala baada, fala yasjudu, du sujjoot maa ànd ak moom, ndax moom bokkul ci julli gi. Julli gi boo fekkee ñu rukkoo ba wax sami Allahu liman hamida, nga ñëw bokk ca, te booba moo ca mujj, kooku bokkoo ca, amoo ca dara. Bu ilimaan di sujjoot itam dina yow doo ca bokk. Fala yasjudu maahu illa qabliyan, du sujjoot ak moom qabla wala baadiyan. Bu sëlmale, bu taayaa rek ba war a def qabla da ngay jóg, bu sëlmalee war a def baada da ngay jóg. Fa in sajada, bu sujjootee ndax xamut, maa wu ànd ak ilimaan te moom jotul ci julli ga lu mat ab rakka, moom xamut dara mu bokk ca, batalat, yàqu na, salaatuhu, julleem. Wa in adraka, bu jotee, rakaatan, benn rakka, kaamilatan, bu mat, aw aktara, wala lu ëpp, sajada, kon nay sujjoot maa ànd ak ilimaan al qabliya. Comme am nga ci dara ab rakka, bu ilimaan sujjoot qabla da ngay ànd ak moom, waaye bu ilimaan naree sujjoot baada, kon bu sëlmalee yow da ngay jóg, soo mottalee sa julli nga door a sujjoot baada. Moo tax mu ne wa axara, na yéexe, al baadiya, sujjoot baada salaam, xataa yutimma, ba ta matalee, salaatu, julleem, fa yasjudu, mu sujjoot kon baada salaam. Fa in sajada, bu sujjootee, maal imaam, ànd ak ilimaan, aamidan, fekk da koo tey, batalat, yàqu na, salaatu, julleem. Wa in kaana, bu nekkee sahyan, di aji juum, te mooy ku xamut, kon yokk na, sajada, na sujjoot moom kenn, baada salaami, gannaaw bu mu sëlmale. Wa ida saha, bu juumee, almasbuuqu, ku ñu raw, te kat yow dañ laa rawoon nga jote ci julli gi, ilimaan sëlmal, ngay mottali sa mottali bopp nga juum ci.
Baada salaamil imaam yi, gannaaw bi ilimaan sëlmalee, fa huwa, waa jooju na xam ne jumam googu, kal musalli, ma ngi mel ni kuy julli waxdahu, moom daal rek. Fa ida tarattaba, bu fekkee tegaloo na alal masbuuqi, ci ku ñu raw, ñaari mbir, baadi yun sujjóota baada boo xam ne min jihatil imaam, ilimaanam ji doon julli la baada ba war, moom it waraale na ko xanaa. Wa qabliyun, bi ilimaan sëlmalee muy mottaleeg julleem, def na fi lu waral sujjóotab qabla salaam, te loola min jihati nafsihi, ci wàllu boppam la. Ñaari sujjóot war na ko, baada bi ci ilimaan la ko dawe, qabla bi moo ko defal boppam. Kon buy demee ba julleem di jeex, na def qabla rek, ajzaahu, doy na ko al qabli ju sujjóotab qabla ba, ndax moo gën a dëgër, moo gën a rëy. Wa man nasiya, ku fàtte na rukuu rukoo teewut ci womam, waaye wa tazakkarahu, fàttaliku na ko fi sujjóot bi mu sëppee jéem ci suuf, mu fàttali ne man kat teewu moon ci sama yoom, maa jàng rek dal di wàcc. Kooka rajaa, na dellu, qaayiman, ne jot da taxawaat, ndax defut dara. Wa yustahabu, def na sopp la wañeel ko sax, an yuida, mu baamu, shay'an, dara, min al qiraati, su taxawaatee na jàng tuuti door a rukoo, su ma yarka. Kon xanaa yokk na fu dara, ndax dem beeg dikk bi. Wa yasjudu, kon na ko sujjóotal bu jeexalee baada salaam, gannaaw bu mu sëlmalee. Wa man nasiya, ku fàtte na sajdatan, benn sujjóot, waahidatan, benn, wa tazakkaraha, mu fàttaliku ko baada qiyaamihi, gannaaw bu mu taxawee. Benn sujjóot moom de, benn yoon la sujjóot, deuxième bi defu ko, mu taxaw ba ca kaw mu fàttaliku ko, nu muy def? Rajaa, na wadda dellu si, jaalisan, muy aji toog, wa sajada, mu sujjóot. Ñu ne ah, loolu noonu lay def. Mu ne illa an yakun, lu mooy dafa nekk boobu qad jalasa, toog na, qabla al qiyaami, njëkk bu muy jóg. Su fekkee sujjóot boobu mu koy fàtte jékki woon na nii nii door a jóg, kon fa la yuidu, du baamtuwaat juloo sa jotaay ba. Kon bu jógee ca kaw rek day rot sujjóot te demaat. Wa man nasiya, ku fàtte na sajdatayni, ñaari sujjóot la bàyyi, xarra, na rot rek saajida. Moom xam naa dafa rukkoo rek dal di àgg ci suuf, dafa waroon sujjóot, sujjóot rek mu ne bëreet jóg. Bu ko fàttalee ko rek na wadd sujjóot, daal di xarra, mu rot saajidan, tey di sujjóot. Wala muy gis du fi toog nag, day wadd rek. Wa yasjudu, na sujjóot, fi jami zalika, mboolem loolu na ci sujjóot baada salaam rek. Wa in tazakkara, ndem fàttaliku naa sujjóoda sujjóot baada rafi rasihi, gannaaw bu mu yëkkati ko boppam, min rakaati, ci rakk ba, alati bi nga xam ne taliha, topp na bi mu fàtte sujjóot. Rakk bi ñaareel la wala ñetteel, fàtte nga ca benn sujjóot, jóg nga ba yaa nga ca rakka ñaareel ba, kooku du mën a dellu si di tamaadaana wéy ala salaati yi, ci julleem, walam yarja, du dellu si. Waaye nag rakka buñ bàyyi sujjóot dootul baax, yàqu na. Mu ne wa alxaa, na sànni, rakaatan, rakaata sahwi, rakk booba mu juum na ko sànni. Su demee ba julli gi man ñeenti rakk, na indi juróomeel, ndax am na ci buñ wëcc. Wa zaada, mu dolli, rakaatan, rakka, fi mawdiiha, ci place yi rakka buñ sànni ba, baaniyan, fekk dafay yokk maanaam ci mujj ak julli ga. Waaye wa sajada, na sujjóot qabla salaam, ndax wàññi ga. In kaanat, bu nekkee lam fàtte, minal uula yéene, ci ñaari rakk yu jëkk ci julli gu nekk. Wa tadakkara, te mu fàttaliku, baada aqdi salisati, gannaaw fasuk rakka ci rakkab ñetteel ba. Foofu nag nekkul fu yomb. Moom dafa fàtte benn sujjóot ci rakk bu jëkk wala rakk ñaareel, fàttaliwu ko ba rakkab ñetteel, rukkoo na te ci oomam ba mu fasu. Wala boog sax romb nan ko, wa baada salaami, dem na ba sëlmal. Kooku dañ koy seet. In lam takun, bu nekkut sujjóot ba bu mu bàyyi, minal uula yey ne ci ñaari rakk yi jëkka ya, bu ci nekkut xanaa bon ci ñetteel ba lay nekk wala mu ñeenteel. Mu ne aw kaanat, wala mu nekk sax min huma, ci ñaari rakk yi jëkk yi, wante wata zakkara, daf ko fàttaliku ko qabla aqdi salisati, njëkk rakku ñetteel bay fasu ci rukkoo. Kon nu muy def? Dafay sànni boobale rakk, indi beneen rakk mu remplacé ko. Mu ne li anna suurata, saar wum naroon a jàng, wal juluusa, ak jataay bu mu naroon a toog, ñoom lam yu footaa faataguñu, ndax julli gi jeexagut te sëlmalagut. Kon day sànni boobu rakka, indi beneen, jàng ca saar waak yooyale, dal di wàccaat, dal di taay. Wa man sallama, ku sëlmal na, shakkan, mbir muy aji sikka, fi kamaali salaati, asalaamaaleykum, mu man ndax sama julli mat na, kooku batal di yàqu na salaatoo julleem, ndax Yàlla kenn du ko jaamu ci sikk. Wa sahwu, juum, fi salaati, ci julli, fi salaatil qadaa, julli pay nag, ngaa fàttewoon ay julli di ko fay, nga juum ca, moo yem kat ka sahwi, mu ngi mel ni ki juum rek fi salaatil aadaa yi, ci julli joox. Wa sahwu, juum it, fi naafilati, ci naafila, ka sahwi, mu ngi mel ni ki juum fi faradi, ci farat. Mu ne illa fi sitti masaila, lu mooy juróom benni masala ci la naafila ak farata wuutee. Ay ca mu dem ci ñoom. Alfatihati, ku bàyyi fatiha, wa suurati, wala aw saar, sir wala yelu, wal jahri, ak biral, wa ziyaadati rakaatin, Wala dolli rakka. Wa nisyaani baadil arkaani, wala fàttee lenni ponk. Juróom benni masala yii, bu fekkee ci lañ juum, farata ak naafila yemu ci. Ndax yooya in taala, bu ndem yàgg na itam, yooyu duñ ci bokk. Moo tax mu ne fa man nasiya, ku fàtte na kon alfatihata fi naafilati, ci naafila, wa tazakkara, mu fàttali ko baada rukuu, gannaaw rukuu, kooku tamaada, day wéy, bu jeexalee wa sajada, mu sujjoot qabla salaam. Ku fàtte fatiha ci naafila, da nga koy sujjootul qabla salaam. Mu ne bi xilaafil farida, xam nga ne loolu wuti nag farata, fa innahu, bu doon farata moom, rakka ba day yàqu, yulxi, day sànni tilka rakaata, boobu rakka, wa yazidu, mu dolli uxra, beneen, wa yatamaada, mu wéy. Wa yakunu, day nekk sujjudu, sujjootam, kama zakarna fi taariki sujjoot, ci ku bàyyi sujjoot. Wa man nasiya, ku fàtte na suurata aw saar bu topp ci fatiha, awil jahra wala biral, aw sirra wala yelu, fi naafilati, ci naafila, wa tadakkara, mu fàttaliku ko baada rukuuci, gannaaw bu mu rukoo, kon tamada, day wéy, du dellu si, wala sujuda alayhi, sujud du ko ci war ci jullig naafila, bi xilaafil farida, wuute naag farata, bu doon moom dafa fokk mu sujjoot. Wa man qaama, ku jóg na, ila talitatin, jëm ci rakkam ñetteel, ku waroon a toog toogut fi naafila, kooku dañuy seet. Fa in tadakkara, bu ko fàttalikoo, qabla aqdi rukuuci, gannaaw ba rukoo ba di fasu ci rakkam ñetteel, kooku rajaa, day dellu si, wa sajada, mu sujjoot, baada salaami, gannaaw bu mu salmalee. Wa in aqada, ndem fasu na nag, asalisata, rakkam ñetteel ba fasu na ca rukoo, kon du dellu si, tamada, day wéy, wa zaada, na dolli nag rabiata, rakkam ñeenteel, dal di sëlmal, wa sajada, na sujjoot ci loolu qabla salaam. Bi xilaafil faridati, loolu wuute naag julleeg farata, fa innahu, bu doon farata, yarji'u, day dellu, kama dakar naa, niñ ko nettale woon ci gannaaw, wa yasjudu, day sujjoot baada salaam. Wa man nasiya, ku fàtte na ruknan, benn ponk, mina naafilati, ci naafila, ka rukuuci, fàtte naa téye ci omam, awi sujjuud, fàtte naa sëpp jëm ci suuf, walam yatazakkar, te moom du fàttaliwu ko, fàttaliwu dara, xatta sallama, bu mu ne assalaamu aleykum, wa taala, ci mbir ma yàgg na, kooku nu muy def? Fala iaadata, déet ak baamu, alayhi, di war ko ci naafila, bi xilaafi alfaridati, loolu wute naag farata, fa innahu, bu doon farata, yuiduha, da koy baamu abadan, faw. Wa man qataa, ku dagg na naafila teg naafila, amidan, fekk moo ko tey, aw taraka, wala mu bàyyi, minha, ci naafila, rakaatan, benn rakka, aw sajdatan, wala benn sujud, amidan, mbir mu nekk aji tey ko, kooku aadaha, da koy baamu abadan, faw. Wa man tanahada, koo xam ne dafa bindi fi salaati yi, ci julleem, wala shay'a, dara, alayhi, di ko war. Bu fekkee dafa def tanahud ci julleem, bu fekkee aw xaraf daal feeñ na ca, loolu lay wax, mu ne dara du ko war ci naafila, illa an yantiqa, lu may bata tuddee, bi xurufin, ci xaraf. Wa ida saha, bu juumee imaamu ilimaan, bi naqsin, ci wàññi dara, aw ziyaadatin, wala mu dolli, sabbaxa, na sabbaal bii ci moom almaamuumu, ki nekkoon ci gannaawam, na ko wax subhanallah. Fa ida qaama, ndem jóg na imaamu ko sa ilimaan, min rakaatayni, sa ilimaan def ñaari raka, waroon a toog, moom mu ne bëreet, fa sabbix, sabbaalal bii ci moom, nga ne ko subhanallah. Léegi nag fa in faaraqa, bu fekkee ilimaan teqalikoo naag arda, suuf ba day jot taxaw, fatbaahu, topp ko. Doo boo ko sabbaalee fekk teqalikoo naag suuf ñëwut, boo xamee jógal topp ilimaan. Léegi nag bu ilimaan xamul moom mu toog, mu ne wa in jalasa, bu toogee, fil uula, ca bu njëkk ba, aw fi talitati, wala ci ñetteel bi, bu njëkk bi waru fa toog ilimaan toog, bu ñetteel waru fee toog mu toog, faqum, yow jógal ne jodd te sabbal ko, wala tajlis, bul toog maa wa ànd ak moom. Wa in sajada, bu sujjootee moom ilimaan, waahidatan, benn rek, wa taraka, mu bàyyi, saaniyatan, sujjootam ñaareel ba, fa sabbix bihi, na nga ko sabbaal, wala taqum, waaye bul jóg maa wa ànd ak moom, illa an taxaafa, lu may nga ragal ne soo jógut kat moom léegi mu def rakkum ñaareel, aqda rukuu yi, fasug rukoom ba, kon fatbaahu, topp ko, wala tajlis, bul toogati, baada zalika, gannaaw bu mu jógee, maa wa ànd ak moom. Laa fi saaniyatin, bul jóg ci bu ñaareel ba, wala fi rabiatin, du caageen ci ñeenteel. Fa ida sallama, bu sëlmalee ilimaan, fa zid, yow dolli, rakaatan, rakka, uxra, beneen, badalan, nga wattee ko sujjoot biñ bàyyi woon, min rakaati, ci rakk ba, lati bi nga xam ne alxaytaha, sànni woon nga ko ndax sujjoote ca manqué woon, baaniyan, nga yokk ko, maanaam ci mujj lay nekkee. Wa tasjudu, da ngay sujjoot, qabla salaami, njëkk ba ngay sëlmal. Fa in kuntum, su ngeen nekkee yéen ñay julli, jamaatan, di mbooloo, bu ku nekk julli rek, fal afdalu, lu gën kay, lakum, ñeel leen, an tuqaddimu, ngeen jiital, waaxidan, kenn, yutimmu, koo xam ne dana matal, bikum, ci yéen. Wa ida zaada, bu dollee imaamu ilimaan, sajdatan, benn sujjoot, salisatan, buy ñetteel, ñaari sujjoot loon ilimaan def ñett, fa sabbix, na nga sabbal bii ci moom, wala tasjud, bul sujjoot maa ànd ak moom ñetteel ba. Fa ida qaama, bu jógee imaamu ilimaan, ila xaamisatin, jëm ci rakkab juróomeel, te julli ñeent la daan yem, yow tabiahu, na ko topp, man tayaqana, képp ku wóolu mujibuha, wóolu li tax ilimaan di def juróomeel, ni ki yow da ngaa xam ne dafa am lu mu wëccoon di ko jàng, ku wóolu loolu na ko topp.
Aw shakk, wala bu sikk ne xëy na ilimaan moom a gën a xam, dafa am lu muy defar fii coom, kooku na ko topp. Waaye wa jalasa, na jékki nag. Man ta yàq na képp koo xam ne wóolu na ziyaadata ak dolleem. Képp ku mu wóor ne dara taxut ilimaan daf ko dolli, kooku moom na toog te sabbal. Léegi nag xanaa teqali ko am na, ñii jóg nañ, ñii toog nañ, ilimaan it jóg na. Mu ne nu seet, fayin jalasa, bu toogee al awalu, ku jëkk ki, ndax moom wóor na ko ne li ilimaan jóg taxaw war na koo def, topp ko mu toog, xanaa wut naa liñ ko digaloon. Wa qaama, taxaw saani, ku ñaareel ki, ki nga xam ne wóor na ko ne jógu ilimaan bii njuumte rekk la, mu waroon a toog, moom it mu jóg, bay na liñ ko digaloon. Ñaar ñii batalat, yàqu na, salaatuhu, julleem, ku ci ne sa julli yàqu na. Fa ida sallama, bu salmale imaamu ilimaan qabla kamali salaati, njëkk mat ak julli, sabbaxana, sabbal bii ca man xalfoo, ñi ci gannaawam dañ ne ko subhanallah. Léegi nag ilimaan fekkee gëmul li nit ñi wax, ñu seet. Fa in sadaqahu, bu ilimaan dëggalee ñi ko wax subhanallah, kammala, na matal salaatu julleem ci liñ ko sabbal, waaye wa sajada, na sujud baada salaam. Fa in shakk, bu fekkee ilimaan sikk na ne ñii fi xabar yi ci solo si kii ma sabbal ba demee xamut, saala, mu laaj ab leen ñaari way maandu, mu ne waaw diw ak diw, waaw yéen lu xew? Ñu ne ah, da ngaa wàññi nangam. Bu leen laajee ci wolof wala ci làkk bu man jaasa, daga na lahumaa, ñeel ñaari maamam yooyu ñoom itam, alkalaamu, ñu wax waxi mat na wala matut, fi zalika, ci masala moomu. Léegi nag wayin tayaqana, ndem wóolu na moom ilimaan alkamaala, mat ak julli ga, bu mu déglu kon maa moom, amila, na jëfandikoo ala yaqini yi, ci wóoloom, ndax moo leen gën a mat, ndax moo leen gën a xam. Wa taraka, kon na bay ala adale ni ñaari ñu maandañu. Ñu ne ah fawa, mu ne ilaan yaksura, lu may nga xam ne dafa bari naasu nit ñi xalfuwoo ci gannaawam, ku nekk rek ne ilimaan déedéet da ngaa juum, déedéet da ngaa juum, mu bari. Kon nag fa yatruk, ilimaan na bàyyi kon yaqinahu, wóoloom ga, wa yarji'u, muy dellu si ilayhim, jëm ca mbooloo ma, ndax nit dafay ànd ak mbooloo ma. Kon loolu mooy li jàppandi woon ci téereb Cheikh Salah Abdou Sami Al Abi Al Azhari wala Abdou.